Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ku dégg kàddu yu am solo yii xam ne xew-xew bu rëy amatina ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Baara Ñang, xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Ñang, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Mamadou Sall, xalifa Serigne Mamor Sall ci Touba Latmingué, yàlla na sunu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Thierno Sall moo leen di woo ci bis bu am solo, nga xam ne woo na njaboot gi ba ñëpp toog, mu ne leen awma benn bés bu dul bésu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam bésu gàmmu. Jàpp nañ ko alxames 4 fan ci weeru septembre 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu 8 heures jotee jàpp 11 heures, danañ jàng alquranul karim, ñaan ci réew mi jàmm, waaye ñaan nawet bu barkeel, ñaan Yàlla faj mboolem aajo yi. Buñ ca noppee, danañu jàng xatmu bi, daal di joxe li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi. Buñ ca noppee, ñi séddale kàddu yi. Serigne Seydou Sall dana ubbi kàddu gi, waxtaan ak ñun ci lu waral bés bi, muy ganeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ñu demee ba midi jot ba tegal 30 simili, danañ teertu ki nga xamante ni bii moom mooy xalifa bi, da jël liggéey bi yépp teg ko ci loxo Serigne Thierno Sall di Serigne Mamadou Sall. Buñ ko dalalee ba mu toog, danañ jël kàddu gi yépp jébbal ko ko, bu ko defee mu jotal ay cantam ak ay ngërëmam. Serigne Thierno Sall di ci woo képp ki wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Serigne Thierno Sall di ci woo mbooleem borom xam-xam yi, rawatina imam yi nga xamante ni bii ñu ngi nekk ci dëkk bi. Bokk na ca ñoom Serigne Omar Lo, Serigne Cheikh Kounta ak imam Sidi Touré, Serigne Abdourahmane Sow moom mi nga xam ne moo fi nekkal diigaan. Serigne bi di ci woo mboolem njabootu Serigne Mor Sall gi. Serigne Thierno Sall ne mu ngi ciy woo Serigne Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop, waaye du fàtte benn yoon Serigne Mountaga Sy. Ma fàttali leen kañ la: alxames 4 fan ci weeru septembre 2025. Serigne bi di ci woo dëkk yi: Campement ak Naw Duuru, Kër Taybe ak Koylal ak Caawaan, Kër Mamour Lo, Kër Mor Suute, Kër Abdou Khoule, Caaxo Madiale, Caaxo Maati, Touba Ndille, Ndangaan, Calan ak mboolem ci kër yi ak Dagga Sayer. Programme bi nii lay tëddee: bu 22 heures jotee ba tegal 30 simili, daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué danañ ànd ak yéen ci kuréel gi. Bu ñu demee ba benn waxtu jot ba tegal 30 simili, Serigne Ma Sall dina jël kàddu gi, daa di koy jox Serigne Mouhamadou Seydou Sall, dana waxtaan ak ñun jaar jaaru yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Buñ ca noppee, daayira Makaarimal Axlaa dana weelaat kuréel gi, waaye itam dana am ay invité surprise yu am solo. Bu ñu demee ba 4 heures jot ba tegal 45 minutes, Serigne Mouhamadul Amin Baara, comme nam ñu ko daan defalee, dana ko ànd ak ñun, zikar ak ñun, fàttali ñu yu am solo ci juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Buñ ca noppee, danañ jël kàddu gi jox ko Serigne Cheikh Sall, mu jël kàddu gi jottali Serigne bi ay kàddoom, mu joxe kàddu sant ak ngërëm, ñaanal mbokk yi ba déwén. Mbokk yi, bés baa ngi noonu di yem ak alxames 4 fan ci weeru septembre. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Su ma dee Moussa ngay Aaroona, lii la ko ay magam waxoon. Serigne Thierno Sall yal na fi yàgg lool te ànd ko wér. Aouzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cabinet Tawfekh TV ci seen émission Ganu Lislaam ngeen koy am dimanche bu jot. Ñu jéggul leen tey nag ci guddi gi ndax yéen a ngi koy suivre 21 heures. Li ko waral mooy mbiri technique ak yéex a enregistré émission bi. Loolu moo waral mu jógee ko 15 heures daal di ñëw 21 heures, incha Allah rabbi. Tey ñu dalal nag gan gu am solo muy Serigne Saliou Ndaw. Serigne Saliou Ndaw nag kenn dootu ko laajteeti ndax ñëw na fi, jaar na ci émission Ganu Lislaam ñaari yoon. Tey ñu war a waxtaan ci tomb bu am solo muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dinañ waxtaanee ay jikkoom, waaye gàmm gi nga xamante ni bii Am na ñooñ ñu ngi sol seeni tubéy, xaw ma nu mu demee noonu daal, waaye daal li ñu am yéene daal mooy ŋàññi gàmm, ŋàññi li nga xamante ne bii moom mooy tariqa. Ndax danañ ci am ndam? Déedéet lay wax, loolu danañ ci ñëw incha Allah rabbi. Waaye ñoom ñu dem sax ba wax ne gàmm du diine, biddaa la. Waaye itam ñu dem ba wax sax ne tarixa sax lu ñu war a ŋàññ la, lu ñu war a xeex la. Ba koo ci dégg rek mu ngi wax ba pour rek lu jéem a ŋàññ tarixa. Ñi nekk ñi ko defee fii nag, li ëpp ci réew mi fii lañ koy defee, ndax am na ci ñuñ boo leen waxee da nga xam ne ñii moom ñu ñu xam lañu. Am na ci kooku sax dégg nañu mu wax ci gàmmu yeeg màggal, dem ba sax ba naan gis na benn kilifa diine ci réew mi te waxul dëgg, mu boole ñaari nit ñoo bokk ndey ak baay, mu boole leen dëkkoo. Xam nañ junj yi mu wax, mu ngi koy jëmale kàddu gi ci kilifa gu mag gi, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Waaye day fen, moom mi wax loolu day fen. Loolu moom j'assume. Ki wax loolu te muy toog ci jumaam jooju di ko ketal day fen de. Serigne Touba mosul am kenn nit koo xam ne da leen boole dëkkoondoo ci seen saa, loolu mënul nekk. Te dèjà l'islam sax dàq na loolu. Kon nag liñ war a njëkk a wax mooy koo xam ne yow da ngay toog ci sa biir jumaa di fenal sa mbokk mu jullit, lan moo ci àtte l'islam? Loolu yow laa koy laaj, yow mii def loolu. Yaa ngi dëkk foofu Dakar, du ma ñëpp xam nañ la. Du ñàkk sax danañu seetaan vidéo boo xam ne dana wax ci lu mel noonu. Li ñu njëkk a def rek sax mooy jox oustaz Serigne Saliou Ndaw kàddu, bu ko defee mun na yow ñu xool ba xam ndax gàmm ci diina la bokk ak ndax tarixa yi. Te lu ko jiitu itam mooy gis nañ bu yàggul jamono yi ñëwaaj mu màggal gi, ñu am benn booy bu génn fële ca Gàmbi ne wax ci li wax ci màggal Tuuba ba ku ci dee safara nga jëm, ñoom dañ koy wax. Waaye dem ba ne sax dem xawma fan daal di fay jënd sàngara naan ko moo gën dem màggali Tuuba. Loolu waxoon na ko. Gàmbi nag am nañ fulay régler ko, wax dëgg Yàlla fulla la nag, am nañ fulay régler ko ba incha Allah rabbi talaata bii di ñëw lañ ko war a àtte, lañ ko war a déglu pour xam loolu nu mu demee. Ñoom nag am nañ fulay régler ko. Serigne Saliou Ndaw, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Amma ba'du, ayyuhal mustami'una al-kiram, nuhayyikum bi tahiyyatil islam, tahiyyatan min indillah, tahiyyatu janna fil janna, tahiyyatul muslim li aqil muslim, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Maam Malick, maa ngi lay ziar bu baax, di la delloo nuyoo bi. Di nuyu waa cabinet Tawfekh. Ni ma ko yàgg waxee, Tawfekh moom la ñëpp bëgg. Bu tawee ba pare, ndox mi jëriñ.
Waaw.
Mu féex lool, nga mën a génne sa basan lal wala nga mën a dox si soxla. Loola moom ku ne bëgg na ko.
Dëgg la, macha Allah.
Yal na Yàlla defal ko cabinet bi, defal ko mboolem jullit, defal ko mboolem doomu aadama.
Amiin yaa rabbi.
Ci barket gi nga xam ne moom lañ weer yi nga xam ne ci lañ nekk di weeru gàmmu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, macha Allah. Léegi xam naa laaj bu njëkk bi sax masala lay doon. Maanaam sëy, ana nan la ko Yàlla tëralee? Ndax Seex Ñas mën naa takk soxnaam bi nga xamante ne moom la takk fii muy Mariama Sall, ndax mën naa jël Latifa Sall mi nga xam ne moom ak Mariama Sall ñoo bokk ndey ak baay, Seex Ñas jëlaat takkaat Latifa Sall mu ñëw fekk ci Mariama Sall ci benn kër ci benn jamono, te ñoom ñëpp a ngi dund?
Waaw, loolu moom man nekk ayab alquran la. Yàlla moo wax ne maanaam daganut kenn di boolante jigéen ak tantam. Nit mënu leen boole. Nit ak bàjjenam kenn mënu leen boole. Mbokk ak mbokk mooy ñaar ñoo xam ne maanaam ñoo bokk ndey ak baay, wala ñaar ñu bokk benn baay, ñooñu itam kenn mënu leen a boole.
Macha Allah.
Moo tax loolu moom alxuraan, yaxu alxuraan la boo xam ne lu wér a wér a wér la, mu ngi ci suratu Nisaa yi.
Nisaa yi, wallaay.
Jeexantalu isib ba. Yàlla mu ngi ci wax lu mel ne dagarul ngay jël jigéen ak bàjjanam, dagarul ngay jël jigéen ak tantam, dagarul ngay boolante ñaari jigéen yoo xam ne ñoo moo xam ndey lañ bokk, moo xam baay lañ bokk. Loolu moom Sariya da koo dàq mutlaqan, mëntu nekk. Bu kenn demee nag, kenn ka mën na koo remplacer. Waaw, ndax boo xoolee Sidna Ali ramallahu wajhahu, bi mu jencee Fatima, bi Fatima làqoo, jël na doomu Zeynabu daal di ko jenc. Nga xam ne tant la ak doom. Waaye bi waa ji bi fi kii bàyyi ko la jël keneen ki. Loola moom mëntu nekk, sariya da ko aaye. Waaye nag bu kenn ko tuxoo rek, maanaam moo xam ci ak dafa yéeweeku wala mu faatu ci demee noonu rek, sariya may na la nga jël keneen ko dañ ko at mu remplacé mbokkam ma. Loolu moom lu dagal la.
Macha Allah. Lan mooy atteeb nag nit di jullit, rawatina doon borom xam-xam te xam li loolu wax, maanaam nit ki doon borom xam-xam ba pare sosal koo xamante ne bi yemuñ sax ci xam-xam, moom loolu kenn sikkuwu ko. Waaye lan may àtte sosal nit rek, donte amul xam-xam sax, nga nit ki sosal nit, lan may àtte diggante boobu?
Waaw, wax lu dëgg moom, maanaam daganut ci benn doomu aadama, ndax dañ ne doomu aadama bu waxee lu dëgg, maanaam li tax mu kéemtaane moo di fen woowu day yëg ba ci aras, bu ñëwee day yëngal aras ba waa aras ñi ne aras ñëpp dañuy tiit. Waaw, ne waa lu xew, lu xew, ñu ne diw sàngam moo fen fen yi. Ko ñu ne ko waaye diw sàngam sonal nañu waaye ci fenam yi.
Ndeysaan.
Dégg nga, waa aras loolu la ñuy wax bu boobaa, diw sàngam sonal nañu ci fenam yi, ci nar yi muy nar, sonal nañu ci. Kon nag nar rek dafa baaxul, rawatina ngay sosal sa mbokkum julit. Julit moom, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax nee na am na ñetti bàkkaar mu am. Nee na benn bàkkaar moom dañ koy jégale, ndax Yàlla moo ne inna laa yaxfira sunuba jamian. Nee na benn bàkkaar moom duñ ko jéggale lu borom du ko tuub, moo di bokkaale Yàlla. Nee na borom benn bàkkaar bi ne man Yàlla dama koy jëlale, jëlale mooy yoonam moo ci newut. Ñu ne ko bàkkaar boobu mooy ban? Mu ne booy bàkkaar bi nga xam ne moo dox diggante jaam ak bokkum jaamam, kooko Yàlla dara newu ci. Yàlla newut. Àq bi dox di àq, loolu àq la, maanaam sosal nit ki, rawatina kilifa goo xam ne Yàlla dafa def yow mi nga xam ne yaa koy sosal. Man xam nga lu ma gën a métti, sëñ Malick, mooy gune yoo xam ne barki démboo njaay lañ judd.
Démb lañ juddu, démb wala tey rek.
Démb wala tey. Yow waxuma la yow sax, xam naa ñëwuma ñàkk kersa sa way ji wala sa maam, waaye yow defuloo lim moom, defuloo lim yow, defuloo lim def. Yow xam nga ne xëy kii lim bind, man suma baay bind ko, suma maam bind ko, ba noppi nga bëgg ko jël, bëgg koo placé comme ab sëriñ, teg ko fee ci mbalit ma.
Dëgg la.
Loolu ñaaw jikko fa la tàmbalee. Ñàkk xam-xam fa la tàmbalee. Maandu xadi fa la tàmbalee.
Dëgg la.
Yow daal nit ki comme que Yàlla def na maanaam daal sosal nit daal moom lu mën a xew moom. Moom daganut ci benn côté. Tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngi wax ci benn hadis, nee na maanaam bokk inna min husni islamil mar'i tarku maa laa yaani. Nee na bokk na ci li rafetal diine nit ki nga bàyyi loo xam ne sa yoon newu ci. Waaw, loo xam ne sa yoon newu ci, amul la benn njëriñ. Yow nee na bokk na ci li rafetal diine nit ki nga daal di ko bàyyi. Yow nit ki moom samp na aw yoonam wala samp na am mbiram, yow gëmuloo ko, yàqalu la dara, konte woo ko. Su fekkoon dëgg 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 maandute gi ngay wax ci xam-xam bi ne ci yow ba tax nga di leen ŋàññi mu ngi ci yow, man gëm nañ da nga cay mandu, waaye doo ci wax lenn loo xam ne da nga koy jéem a déstabiliser ci koo xam ne yow xam nga ne xel kii du suma morom sax, war rawat na suma morom mooy.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Macha Allah. Macha Allah, noonu am na solo. Léegi nag bu ñu demee ba jël gàmm màggal daal di koy def patrimoine national, maanaam moomeelu askan bi, ñu continué waat di ko ŋàññaat, di ci wax wax yoo xamante ne bi demeewul noonu te dara xewul ci ñi koy wax, jéemuñ leen a faj, ndax bu boobaa jaroon na patrimoine national bi ñu ko koy def?
Maanaam comme ni ñu ko defee fête nationale.
Waaw.
Loolu de Imam Malik gis naa ne maanaam dama lay njëkk a tàmbalee sax ci ma njëkk ma tàmbalee ci gàmm ma màggal. Màggal moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, ki koy ŋàññi li lay ku ko ŋàññi li lay wan li tax nga koy ŋàññi, yaa ngi ŋàññi koo xam ne sunna rek lay dund.
Wallahi moo bindoon lil Mustafa nawaytu maa yi jaddidu sunnatahul gharra wa inna ahmadu.
Wa inna ahmadu, dégg nga.
Kon waxaat na ne man Cheikh Ahmadou Bamba nasaafatu kulliyati min laqaar sunnatu ubayyin incha allah.
Incha allah.
Man Cheikh Ahmadou Bamba lépp luy caaxaan man set naa ci wecc. Te sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaa ko leeral ba mu dem ba mu leer nañu dem sonn Yàlla. Kooku kay ku wax loolu na wax dëgg Yàlla wàccoon ak ñëpp. Màggal li ma la ko waxee, Cheikh Ahmadou Bamba bi mu sañcee, bi mu xamee ne Yàlla defal na ko maanaam may gu rëy googu Yàlla may ko. Mu xam ne liggéey bi moom la mu waxoon gars yi daf na leen bàyyi leen ma dem liggéey bu ma ñëwee yéen ñëpp ngeen daal di añ.
Wallaay añ nañ wallaay Mbàkke.
Bàyyi leen ma dem ca tool yi, toog leen ci kër gi ma dem ca tool yi liggéey ba ma ñëwee incha allahu rabbi añ bu sottee buñ tool yi ñoree yéen ñëpp da ngeen lekk bu suur.
Lekk nañ bu suur wallaay.
Lekk nañ bu suur macha allah. Ba mu ñëwee itam ba nga xam ne Yàlla def na ko dimbale na ko bàyyi na ko tool bi na nga ko waroon a bàyyi bàyyi na ko booyut saxadiwu tool bi lépp ñor na alhamdulilah bu andi ko ñëpp xew ci mu ne cant gi ma war a cant gi nga xam ne ci laa war a cant Yàlla ci liggéey bu rëy bi nga xam ne Yàlla may na ma ci ndam. Man gëm naa ne man kenn damaa lot ci sant Yàlla. Cheikh Ahmadou Bamba war sant gi war a sant Yàlla maanaam moom gëm na ne moom da ci moom kenn daal doyut ci moom kenn kese kese doy ko da cee lot. Mu ne adduna bi yëpp kaa leen ngeen santal ma Yàlla mi nga xam ne moo ma defal may gu rëy yi. Bi mu ko defee xam nga màggal ak Tabaski ñoo xaw a jege wante ay jamono jamono dafa naqari woon.
Dëgg la ndeysaan.
Mag ñi buñ amaan Tabaski dañ ko daan jenc duñ ko nangoo rey. Bu Tabaski ñëwee bu màggal gi ñëwee ñi jël ko rey ko gannaaw yemuñ ca mujj gi ñu naan ko Tabaski waat. Loolu moo amoon ku ne xam na ne wax boobu buñ ko bàyyi wutoon bu ko Cheikh Ahmadou Bamba farutoon mooy jàll waaye daf na leen bu leen ko tuddee Tabaski waat.
Ndax bu waa day niru
ndax waaw ndax bu waa day niru ak bidaa te Tabaski yonent Yàlla Ibrahima moo ko moom.
Wallaay ndeysaan.
Mag ñi seenu xër Cheikh Ahmadou Bamba dañ na ko ñun duñ ko def ñun yonent Yàlla Ibrahima defal ñu daa ñun loolu lañ ko tontoon.
Ndeysaan.
Ñun yaa ñu teree torox yaa ñu teree dem safara bu taxatoon sa dem gi ñu na wolof nasaraanu te billaay ko incha allah ñëpp ñëpp dem niiraanu ne ko ñun defuñ ko. Cheikh Ahmadou Bamba daal di leen waar daal di leen jàjji ba ñoom ñëpp ñu mujj na leen mu ne leen na ngeen bu leen ko tuddee Tabaski waaye tuddee leen ko màggal. Màggal nag lu màgg la ñuy màggal Yàlla sax dañ koy màggal. Yàlla boo ne allahu akbar màggal nga Yàlla.
Dëgg la.
Alhamdulilah màggal nga Yàlla. Kon màggal la kon màggal nag ku ko woote nag kaa leen ngeen cant la ma Yàlla. Bañ baatu bidaa moo tax nga ne boo kenn tuddee Tabaski na màggal kooku nag kon nga bëgg a jël bëgg koo jël ne moom nitu bidaa la waaye nit la koo xam ne day sos lenn ci diine ji man gëm naa ne kooku da ngay wax sa bakkan rek waaye ñu am xel wala waroon nañoo xam ne yow lii ngay wax wax la joo xam ne teew ko fenn da nga koy wax rek ngir xëy na bëgg sa financement gën a yokk wala bëgg a siiw wala bëgg say vie wala bëgg xaalis waaye nag doomu aadama booy wut xaalis wala nga ay vie wala nga bëgg a siiw da nga koy def ci ak dignité.
D'accord.
Waaye di ko def ci koo xam ne di sosal nit wala nga koy sosal ko toll ni Cheikh Ahmadou Bamba wax dëgg Yàlla loolu damay gis ne ñaaw jikko dëgg-dëgg. Cheikh Ahmadou nit ku ne toujours lu mu mën a doon ci àdduna rek maanaam yow Imam Malik man tey maanaam boo jëloon tey mel mbir benn mbubb. Xoolal yow tey ku la waxoon sosaloon rek moom mooma tey ci wax loolu ku ko sosaloon rek aw sosu ñaaw xoolal moom ni muy ñàkk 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 solo. Ku ko sosaloon tey aw sosu ñaaw rek maanaam ni mu koy méttee. Rawatina nag tey yow ku toll ni Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne ay millions millions doomu aadama ñëw wéeru ci ñoom màggal gi mu ñëwee ay ambassade fu ne ay délégation Vatican sax dañuy yebal ay délégation ñu ñëw. Nga xëy gune gu ndaw taxaw fële di ko ŋaññi di ci wax wax yu ñaaw yoo xam ne maa ngi ci digg wax yoo xam ne boo ko déggee dama ne waa man dama ne waa kii est-ce que nekk di wax beneen langue ñi koy traduire muy wax ay wolofam. Ma ne man de xaw fa la nekk ci réew mi gannaaw si yaa ma leeral sax dama Gambie bu koy nekk waaye man xaw damaa boole sax mi ngi bi Sénégal.
Gambie la nekk de Sénégal kay ñi ma fa def loolu kanam.
Bo kon màggal boo ne ak màggal buñ naan màggal tamit nga bëgg yow màggal yoo ko yow maandu ci waaye màggal moom kenn mëntu wax ndax maanaam màggal moo la ñun maanaam ci xeetu sunni yi lañ ko def waaye nekk loo xam ne dañ koy bëgg a jël aj ko ci wàllu diine yi. Màggal ko lu ñu fay def jàng xasida yi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba bind moom lañ fay def. Berndeel jaami Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos naa wax saaba yi ne leen kaay leen ma tegtal leen loo xam ne moo gën julli moo gën woor. Saaba yi ne ko gaawal ñu déglu lan la ñu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee leen moo di nga fekk benn res woo xam ne res wu xiif la wala res wu sonn la nga jël ko regal ko mooy di feesal biir nit ki ba mu fees nee na tegtal naa lu gën julli ak woor ndax balaa ngaa mën a julli mën a woor il faut nga daal di mën a regg lekk ba suur mën a naan ba màndi si nga koy soog a def. Kon màggal du leen lu sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam berndeel jaami joxante teraanga loolu kese la. Loola nag man damaa gis ne buñ ko ajutoon ci diine sax Adduna nii rek, jëflante àdduna, àdduna rek xaj na ci àdduna, rawatina nag waxuma laa la nga xam ne moo ci nekk. Bu fekkee ne kilifa yi dañ koo jël def ko fête nationale ba noppi ngir rëy gum rëy, am genn gune gu taxaw fële, wala ñu ne su am na ñoo xam ne ci biir réew mi lañ nekk di ci wax woo xam ne maanaam ñoom itam ñu toog di seetaan, loolu du yoon. Ndax lu tax diine kilifa, maanaam kilifa nguur yi, Yàlla dafa def dañoo jël ñun suñu àdduna wekk leen ko, ñu war ñu koo doxalal. Yow Imam Malik, am na loo xam ne tey mu ngi, yaa ngi bay sa tool, mu gis aw raw ci nekk tàmbali yàq sa tool. Yow sa bëgg-bëgg moo di yow wareefu nguur gi nga xam ne moom nga falo moo di ñu ñëw pompe la ko raw jooyee ko fa. Yaa ngi bëgg sa dëkk yoonu fi ñëw, waroon nañoo fexe yow yoon woo xam ne dina ñëw ba sa dëkk boobu, loolu mooy sa soxla.
Dëgg la.
Gëm nga Cheikh Ahmadou Bamba, am gune gu ndaw gu tekku dara xëy fii nekk di ko ŋaañ, di ko wax lu nekk. Maanaam lay wareefu nguur gi nga xam ne moom nga yaakaaroon ba fal leen moo di ñu jël la ko, fajal la ko lépp lu mu laaj ñi dem, ndax sa pas-pas doomu aadama kenn du ko foyee.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Waaw, te nit koo xam ne dañ ko yaakaar mu ami sët, ami doom, ami taalib, am lu ko yaakaar. Damay wax toujours, man damay toog léegi damay yéemu ne man damaa xam ne mag ñi nga xam ne ñoom lañ ko Sëriñ Mor Diaw Faxa, mag ñu baax ñooñu, Sëriñ Ma Ndiaye, Sëriñ Ndiaye Cissé, mag ñu baax ñooñu. Man damaa xam ne ñooña ak Sëriñ Aliou Seck nga xam ne nee na bi mu demee Cheikh Amadou Bamba, Cheikh Amadou Bamba def na ko Waliyu Seck. Mu ne ko lu la ko wax, mu ne ko sa cër yi ma xamal ne mosuñoo mooy Yàlla, mu ne ko mosuma seetlu fu mu ko defee. Waa ji nit ñooña bàyyi seen lépp dem Cheikh Amadou Bamba. Ñooña kenn du ñoom. Cheikh Amadou Bamba mi ñu topp dem kenn du ñoom.
Ay sëñ Ahmadou Fa Jama Ñang.
Ah, xoolal ñooñu, mag ñooñu feesoon dell.
Moom tamit
nga xam ne maanaam nga xam ne am na koo xam ne aw nag xam moo ne ko yow Cheikh Amadou Bamba mooy sa sëriñ. Xoolal maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu feesoon dell, ñoom ñi ñëpp nga xam ne ay dañoo feesoon dell, nga xam ne ku ci nekk tey may wax ne bu Cheikh Amadou Bamba ñëwutoon, ñoom rek bu ñëwoon doy na. Ñu xëy bëgg a xëy jël kooku rek, ay guddi yu ndaw yu judd barki Dembo Njaay. Man de nee naa leen bu soobee Yàlla, ñi koy def de xam naa ne nañ génn réew mi di ko def. Waaye dama ci gis ñoo xam ne di nekk wan si koo xam ne fii la nekk ci réew mi di wax lu ko neex. Man benn bés damaa mos a toog benn waay bu ne Dakar, ma ne ko waa man de diw sàngam mu sa mbokkum Sall Sall la, ma ne ko waa moom mu ngi nekk fii di wax lu nekk ci yoon yi te ak nit ñi di wax ci kilifa diine
yi. Ku mën a wax lu dul dëgg la nag, seetlu nga loolu.
Seetlu naa ko, non, dafa maa sos sax, xamaa soskat bu xanaa xamaa Imam Malik.
Non, billaay Omar Sall.
Yàlla nañu Yàlla musal soskat bu jàng.
Amiin yaa rabbi.
Soskat bu jàng.
Amiin.
Daf la koy wëlbatil, tegal la ko ci sunna, ba tegal la ko ci diine, ba nga xam ne ku nooy bopp tuuti tuuti rek topp. Moo waral booy yi ngay gis yëpp ñu topp leen, loolu kese la.
Damaa gis benn vidéo am, damaa gis benn vidéo am. Gars yi dañoo dagg vidéo yi muy nettalee, xam nga moom nettalee benn waay loolu lay dooree nettaleem.
Benn waay, waaw.
Gars yi dagg benn waay mi, benn waay mi, mais benn waay bi ñu dagg rek dafa bëri bëri goo xam ne kenn xamul ni mu toll maanaam.
Lépp benn waay, benn waay la, mooy li ma wax noonu, maanaam ku mën a sos la.
Léegi benn instant gis naa beneen vidéo am buy circulé, mu ne waaw man mënumaa jël Wave ak Orange Money yi, man mënu ma leen jël, man mënu leen jël, man xaw ma, man daal di wax ne Ria rek la mën a jël, xaw ma daal Western Union genre boobu.
Waaw.
Léegi toogaat ci jàkkaam itam ne dafa am koo xam ne dama jékki-jékki envoyé ma 500 francs, déglul de.
Waaw.
Ne ma yéen bërëde yi lii ngeen yittewoo 500 francs, nee na mu bëgg koo tontu, mu ne kii dafa am ku mu nekkal, nee na nees tuut rek am ku ko envoyé Wave 500 000 te nee na mënul jël Wave ak Orange Money ak yooyu.
Waaw kay.
Léegi gars yi nag jël vidéo boobu di ko wërale quoi, ne xool leen nag waa ji.
Gars yi ñoom buñ la waaree rek nga ne lii moom kañ laa ko wax.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Moo tax li ma la wax rek, gi nga di Yàlla, inna Allaaha laa yahdi kaydal xaa'iniin. Boo nekkee aw warkat, Yàlla du la, Yàlla toujours daf lay galgal, daf lay juumloo, daf lay fàttaloo say erreur yoo xam ne wala say kàddu yoo xam ne waxoon nga ko. Toujours fa la Yàlla di fiitee.
Gisoon naa fi beneen vidéo am tam, nee na Ahmed Khalifa Niass, xam nga ci daara ji foofu la jàngee.
Waaw.
Léegi nee na magi Ahmed Khalifa defe naa la wax ne moo ko jàngal. Léegi ñu dem ba benn instant mu ne moom moo doon dugal xalwa Ahmed Khalifa Niass ak genre mel noonu. Léegi mu jékkiwaat jékki ne ma mosul gis Ahmed Khalifa Niass, maanaam comparaison daal.
Day toujours day contraire, contraire day wax waxaat waxaat wax waxaat waxaat weddi waxaat yi moom mu ngi li ma la wax rek.
Ndeysaan.
Gis nga nit doomu aadama. Doomu aadama foofu nga li Alquran musabsabiina bayna zalika laa ilaha ula wala ilaha ula. Doomu aadama da ngay nekk nit correct rek. Nekk ci benn mbir, waaye gis nga boole cuuc capp ne bëgg na fii, bëgg na fii, bëgg wut fii xaalis, bëgg wut fii diine, bëgg nangam rek. Incha Allah bu yàggee nga tàmbali dugg ci ay pitis yoo xam ne yow li nga ko def la sax da ngay xam ne xel foyee ngay foyee sa bopp wala foyee ngay foyee diine moo la yóbboo loolu. Kon su ko defee ñi nga xam ne ñooy nekk di ŋàññi mag ñi, Nañ ko bàyyi. Màggal de nit mëntu wax a wax a wax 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 maanaam. Xam nga bidaa, man li may wax ci bidaa mooy nga jël loo xam ne yow da nga koy jël carrément def ko muy benn saaru kenn boo xam ne day nekk ci diine. Dégg nga, nga bëgg a jël lu mel ni bëgg a julli, mën nga bëgg koo bëgg a def lu mel ni ab julli goo xam ne kenn xamatoon, nga dikk bëgg ko jël dugal ci diine bu ko Cheikh Ahmadou Bamba defal, ñu ne voilà kii dafa bidaa. Dégg nga, wala nga bëgg a jël nit ñi woor loo leen woor goo xam ne yéen bi sooy seen bàyyi doon ko, ñu ne wax nga ne lu ko bidaa la. Waaye ak cant, kaa leen cant na ma Yàlla, cant Yàlla moom du wees mukk. Yàlla moo ne la in sakartum la azidanakum. Bu ngeen ma santee man Yàlla dama leen dolli. Li lay wan ne sant Yàlla dafa war ci jaam bu nekk. Lam ci tegaat moo di wala in kafartum inna azaabi la shadiid. Bu ngeen ma weddee nag man sama mbugal lu tax la. Kon doomu aadama kay ku ne la kay boo ma santee ma dolle, boo weddee mbugal la. Waaye boo may sant waaye kooku kay war ngaa sant, kooku kay war ngaa sant ngir mucc mbugal gi Yàlla dolle la.
Dëgg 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 dëgg.
Te gis nga xéwalu doomu aadama lu mu rëy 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 rëy, benn baat rek mooy cant, benn baat rek ak bu xéwal gi toll woon ni diggante lan menge Kaolack gi itam, benn baat rek la ko Yàlla sant na ko, boo ko waxee jéem fay ma mooy alhamdulilah.
Macha Allah. Te itam xam nga ngóor si itam moom boo xoolee lu ko tëjoon kaso bokk na ci gis toog naan waaw dajaloo lal seen malade naan hëlë hëlë hëlë. Maanaam problème bi yow lu rafet loolu yow loo ci am loo ciy critiquer, toog di def xadara lal seen malaan gu weex weex, couleur weex lan la? Mandarga jàmm la.
Salaam, waaw, mandarga lislaam la.
Waaw. Léegi nga bëgg a ñëw critiquer loolu ba tudd ba dëkk tudd ci dem ci kaso ñëw fi mu ne ñoom ñooy sacrifier yenn boy yi ba ñu ngi leen di tëj kaso ñoom.
Lu ci bëree bëri li ma la wax rek, man de maa ngi ci gis xale boo xam ne dama ko cee xamoon, ma xamoon ko ci ay jamono fii, jaar na ci daara ji mu nekk maa ngi moom, gannaaw si gi ma gisatuma ko, mujj gi ma gis ko benn bés mu yor seen comportement yooyu. Ñëw fa, ñëw dem, ba ñëwee dem. Ba benn bés keroog moom am na li ma la wax rek, maanaam dañoo xaw a niñ leen di yaree moo baaxul. Man keroog li ma koy jàngal jàngal bi ñëwee ci néeg bi nii ba débat bi xaw a xóore, gis naa mu ngi tàmbali di ma offensé koo xam ne moom toog la ma jàngal ko. Waaye nag keroog nag laa ko woon nag, maanaam nag won ko jikko joo xam ne dama ko génne kër gi, génne ko daara ji ba noppi na ko baal ma ko bu fi taxawati. Man kooku foofu laa jaar moom pour noppalu jaay noppalu ci moom, ndax man dam ñëwee dam tàmbali wax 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 joo xam ne moom loo am na wax na ma ci wax joo xam ne wax ne gàtt ko bon sax wax na ma ci loo xam ne ba léegi muy ñëw ñëw sama xol bi.
Déedéet, xam nga ñoom problème bi mooy ñoom dañ nañ ñun biddaa lañ nekk. Xam nga ku te yonent bi nee na biddaa boo gis réer la jëmee borom jëm ci jëmale ko safara.
Waaw, kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar.
Dalaal fi naar, waaw. Léegi ñu xool loolu noo ko mën a jëlee jëmale ko sa mbokk julli. Loolu beneen mbir la, beneen mbir la, beneen mbir la, Yàlla xam na ko.
Moo tax li ma la wax rek, àdduna daal sëñ Malick, bëri na loo xam ne ñoom ñooñu sax, ñoom ñooñu di wax ŋàññi noonu, bëri nañ loo xam ne ñu ngi koy def. Ñoom bëri na boo demee seen jumaa yi fekk fa ay fekk fa lu lay wax ne la heure bi jot na.
Déet, saa Maroc nag lim def moo gën a garaaw moom saa Maroc.
Ngoo fekk fa ab rajo. Fekk fa haut-parleur.
Waaw.
Yooyu yëpp ci ak loo xam ne doomu aadama ngay jàng fi ne ci ay portable yii.
Déet, moom minbar bi mu taxaw di wax. Caméra boobu ko dénk noonu ak lampe LED beeg yooyu.
Yogo.
Yonent bi am ko woon.
Amutoon loolu, amutoon loolu.
Léegi ñoom nag boo leen ko waxee.
Ñu ngi nii, ñu ngi noonu, bu ñu tabaxee jumaa balaa ñoo daw seen jumaa il faut ñu jël rajo moo ne ci ba noppi soog ko daw.
Waaw, te ñoom nag boo leen ko waxee dañ naan loolu tontu bu suufe la, te fekk wallaay suufewul.
Tontu bu suufee daal mooy dañ laa jekko rek, tontu bu suufee daal mooy amuloo lool, moom moo amuloon tontu, waaye wóor na ma ba amuloon jotoon tontu ja.
Dëgg la, wallaay wallaay, macha Allah.
Kon nag mag ñi damay xam ne Imam Malik li ma ci tënkee foofu moo di Yàlla xam ne ne jàmm ji ñu am fii Sénégal bi kenn kenn mayuñu ko lu mooy mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Sénégal li tubaab bi naan ceinture de feu, côté bu nekk mu ngi jax-jaxi, waaye alhamdulilah ñu ngi ci digg bi, Yàlla ñu musal. Na la wóor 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 Yàlla ne maanaam li ñu ko may rek mooy mag ñu baax ñi, niñ tabaxee réew mi, niñ nosee askan wi, ni Cheikh Amadou Bamba bi muy ñëw da daan dikk di fekk ni koo xam ne dañ ko daan fekk fële, koo xam ne yow Cheikh Amadou Bamba waxuñ la fekk na tëggkatu làmb. Mu def ko ab cheikh. Jël na koo xam ne nee na woon ab day yëngatu ci wàllu baatin yi nii xoy affaire xoy yooyu ci la nekkoon. Cheikh Amadou Bamba ne ko kaay ma def la imaam nga di leen jiite fii, jiite leen yamal xiyam.
Wallaay ndeysaan.
Ay fekk koo xam dañ daan fekk nekk ci aw xeetu suufe wala nit ñi suufeloon leen. Benn ñoom ñu suufee seen bopp wala suufee ñoom, Cheikh Amadou Bamba fekk leen fa réel leen.
Wallaay.
Waa ji ma ne la Imam Malik, waa ji Imam Malik, ma ne la mag ñi kenn du ñoom.
Dëgg la, déedéet, kenn du ñoom.
Kenn du ñoom. Nga ñëw Kaolack gi, Ma Abdoulaye Niass, macha Allah, xoolal Ma Abdoulaye Niass lim def ci diine.
Wallaay ndeysaan.
Nga ñëw fii fekk Mawlana Cheikh al Islam, Maam Khalifa Niass, Maam Cheikh Omar Niass, ñoom ñu ñëpp nga xam ne njabootam lañ. Nga xam ne nee nañ benn wëli, benn wëli mos naa ñëw di ko bu fanaan këram, ba mu xëyee na ko wala xaam xuru nduga xaloo sax, dégg naa ñu ne ba mu xëyee na ko gisal naa la benn doom boo xam ne nangam ak nangam, dégg naa Ma Abdoulaye Niass ko ay doom, moom dafa jiw ay doom la ma waroon a wax.
Wallaay wallaay, dëgg la. Macha Allah.
Nga xam ne kon nga dem feneen, dem feneen, dem feneen noonu, adduna bi yëpp ba mu des Sénégal, amul fenn foo xam ne tey damay ñëw ne boo ñëwoon tey ba ci rond point Kaolack bii ci mairie bi, nga taxaw ci digg rond point bi, amul fooy jublu penku, xarfu, bët jeex ak bët jeex, lu dugg nga ci wëliyu Yàlla woo xam ne moom rek mën naa sooyee Sénégal.
Wallaay, Yàlla xam na ko, Kaolack rek.
Kon nag wax dëgg Yàlla, xam nga man Imam Malik li ma ci gën a métti, ñoom ñi nga xam ne ñooy ñëw di la théorie noonu, wala di ŋàññi mag ñi, ñoom dañuy jël yeneen ñeneen, ñoom fekkoon ñoom dañuy wax ci seen bopp rek wala ñuy wax Yàlla rek.
Waaw.
Wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ñoom dañ lay indil beneen ponkal moo xam ne da nga xam ne xel moog suñ mag ñee wala suñ mag ñi man ko sax.
Suñ mag ñi kay kenn du yem ak ñoom. Léegi nag foofu laa bëgg nag ñu leeral. Foofu laa bëgg nag ñu leeral, ndax da ngay dégg Ibnul Qayyim nee na, Ibnu nangam nee na. Léegi Ibnu mooy doomu diw.
Loo xam nga loolu.
Waa léegi ñun nag kon ñun Ibnu maam Ousmane Si nee na gàmmu jaadu na. Ibnu Maam Mor Anta Sali nee na dañoo war a màggal gàmm dafa war.
Gàmm, ah waaw, loolu.
Ah, ñun it am nañ ay Ibnu. Waaw, lan mooy baatu Ibnu? Ibnu mooy lan?
Ibnu loolu moo doon mandu Ibnu moom mooy doom rek, doomu nangam. Xam nga Sénégal, xam nga li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan na ngeen rafetalee seen arab.
Kon nag Ibnu Cheikh Mahamadul Mahi nee na gàmmu gi Medina Baye la.
Ah, Ibnu Cheikh Mahamadul Mahi, loolu wax dëgg Yàlla.
Ñun it am nañ ay Ibnu.
Wala nga ne misaal, wala nga ne Cheikh al Islam.
Waaw.
Ibnu Abdoulaye Niass.
Ibnu Abdoulaye Niass. Toj Nigeria.
Boo waxee ñëpp xam ki ngay wax.
Wallaay ndeysaan.
Nga ñëw ne Seydi Hadji Malick.
Wallaay, Ibnu Maam Ousmane
Sy. Kooku ñëpp dañu xam ki ngay wax.
Wallaay ndeysaan.
Nga ñëw fii ne Cheikh Ahmadou Bamba.
Ibnu Maam Mor Anta Sali Mbàkke.
Ibnu Mohamed Anta Sali.
Wallaay ndeysaan.
Ñëpp dañuy xam ki nga wax. Waaye yow da nga jëli koo xam ne yow ko man loolu rek ma ci métti nag, Imam Malik. Yow yëpp démb loolu ma ci métti, maanaam ñoom dañuy jëli koo xam ne yow kooka li ma la wax arab la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu na ngeen rafetalee seen wax ci arab. Sénégalais moo làmmiñam ak arab moo jaxasoo.
Dëgg la, dëgg la.
Ba tax boo waxee ba tudd arab rek, kooka maanaam tudd arab buñ xam wala baatu arab dugg rek, gisoo fi ne nii gune, maanaam li Mouhidine Cheikh Samba Diallo di wax, nee na booy làkk français, da ngay mel ku waane.
De dogguma la, waaye dafa am ku ma woo ne ma kat mooy Ibnu Rajab, ma ne ko Rajab weer la.
Rajab.
Wallahi Yàlla xam na ko. Après ba ma yónnee affaire bi ma déglu ko laa ne ah ok, kon.
Man de Rajab loolu laa ci xam, man de Rajab moom li ma ci xam. Rajab loolu laa ci xam. Xam nga mooy li ma la wax rek, xam nga nit ñi seen bopp li ma la wax toujours maanaam arab bi ak yooyu rek la ñu bëgg a théorie nit ñi. Bëgg a multiplier nit ñi par zéro man te yow nit ñi yow am ñoom li ñu wax bu doon am ñoom seen wax bu doon jëriñ. Heure bi Sénégal kenn waxatul leen.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga ci seen biir ñoo xam ne macha Allah, maanaam ñu nekk seen biir gëmuñ, maanaam xëy na gëmuñ tarixa nii, waaye gis nga seen wax boo waxee ñoom.
Waaye maandu nañu. Waaye maandu nañu. Man xarit yi ma ci am yëpp dañoo maandu, wax dëgg Yàlla.
Man ñoo ci xam fii, man xam naa ci fii koo xam ne mu ngi nii, gars yi tabaxal nañ ko jumaa, daaraam ak sama daara à face ci jumaa ji lay jullee. Ñoom ñi ñëpp xoolal ñoom Imam Ndaw ñooñu nga xam ne dañoo maandu woon. Imam Ndaw bi muy dund daan ñëw moom sëñ Isaaxa Mbàkke bu sëñ Moussa daan te waxtaan ci jumaa yi Tuubaa Ndorong bi.
Loolu mooy dëgg, waaw. Imam Alioune Badara Ndaw, Lamp Fall laa ko xamee, Lamp Fall lañ ko invité.
Invité bu yo ñëpp xam ko, mu yor jikko ju rafet.
Waaw, muy waxtaan ci sëñ Touba rek la doon waxtaan.
Di wax xam-xam rek. Man mu nekk mu nangu la la nga am. Ndax lu tax nangu nit ki ak mayam, yow wàññiw sax may dara.
Dëgg la, wallaay Yàlla xam na ko.
Te nit ki may gi ko Yàlla may, boo ko bañee yow da nga sonn.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax Yàlla mooy maye, Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xëy yow may yow nit ki tey maanaam waxala waxa wax bu bëgg a dee du tey li ko Yàlla may may na ko.
Macha Allah.
Kon nag toujours nañ gën a maanduwaat ci mag ñi.
Loolu mooy lislaam de, maandu.
Gën leen a wekk. Gën a xam ñooy kan, gën xam ne seen ñaan kese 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 moo téye réew yi ba léegi di sëñ Fall noonu Sénégal Nit mën naa wax ba yàqu, waaye kenn mënutoo ba yàqu.
Dëgg la. Nga baal ma fàttali mbokk yi ne yéen a ngi ci seen chaîne bi di Cabinet Tawfekh TV, yéen a ngi seetaan seen émission Ganu L'Islam. Tey dañ leen ko yégalal guddi gi nag, ndax li ko waral mooy invité bu ñu am solo gi mu am solo ak yéex a enregistré li nga xamante ne bii moom mooy waxtaan. Man ngeen di wéy di bind seeni commentaire, waaye itam abonné yi itam bu leen ko fàtte, loolu am na ci solo. Ñu fàttali rek ne ba ñu tàmbaleeg léegi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi am 2000 abonné ak 747. Kon lu mu gën a yokk itam gën a bëri, ndax gis nañ seen yoo xamante ne bii du ñuy dugal dara lu am solo, rawatina l'islam, te ñu ngi am ay abonné yu bare bare bare. Kon nag seen bi dénk nañ leen ko, lu ci waaye amit ci xalaat itam, numéro yi mu ngi fa, incha Allah bu ngeen ci jokkowee ak ñun da ngeen ci gën a am ay leerlu. Bu leen fàtte itam Daarul Arxam Ibnu Abil Arxam, projet yi sori na loolu itam, gis nañ ci seen participation itam, ñu ngi leen ko ci xaar. Léegi Serigne Saliou Ndaw.
Waaw.
Waxtaan bi yëpp dafa am solo, waaye man problème bi ma am mooy état lu muy ragal ci jël ay responsabilité. Man d'accorduma ci Malick Sall dal ci seen kaw. Xam nga fan yële passé dañoo jël téere bu toll ni Xilaasu Zahab laa wax de.
Waaw, bu Seydi Hadji Malick.
Wallaahi ñi teg ko ci live yi di ko daj.
Ah.
Barke Alquranul Karim.
Loolu de.
Non, ca ëllëg sama gisaat ñi jël sindiidi. Yow sindiidi nga xam ne sëriñ bi lim ci def ci ay ñaan.
Ah.
Nga génn di daj. Nga gis Sirul Akbar bu Mawlana Cheikh Islam. Ñoom it ñi jël taf di daj. Waaye tey déglu naa ci kenn ko am te nee na li mu wax ne li sawaay wax ne loolu la Mawlana Cheikh Islam bind ba tey ñoom ci seen sos yeeg yooyu, moom tam dafa dàq loolu. Kon ñun état est-ce que warul jël sunu kilifa diine yi protéger leen ba nga xamante ne bii képp ku leen laal am article boo xam ne dafay dal ci sa kaw?
Maanaam daal li ma lay wax moo di état yi daal li may gis ñiy dem ci kilifa diine yi, ndax premier ministre Yàlla def na démb bi ñuy dem Medina Baye, juste daf ma fekk ma taxaw ci rond-point Orange bi noonu doon am lu may joxe ci biisu bi dem Dakar. Ah, ma gis mu jàll ak délégation bu mag boo xam ne jàll, ma ne voilà fu mu jëm, ñi ne ma day dem ci Cheikh Mahi, xalifa Mawlana Cheikh al Islam. Boo ñëwee ko dina jaar ci ba mu ñëwee ko laa dégg na jaar na ci suñu Cheikh.
Waaw.
Nga xam ne man nag la tax xam nga lu tax ñu dem fa, li ma dégg lépp wax mooy dañu yegg pour maanaam wax gouvernement bi lan wax sëriñ si lan mooy programme ñoom, lan mooy seen programme.
Ok, seen programme.
Ak wax leen ñi ñaanal leen ci Yàlla may leen ci ak réussite. Bu gis nga nag tey nag buñ bëggee seen maanaam seen ñu wax seen yalaan këpp daal, buñ ko bëggee maanaam Yàlla tere seen yalaan këpp.
Waaw.
Wala ñu bëgg seen yalaan gi moom duun. Moo di lii nga wax noonu, xilaas yi ak mbind yu baax yi fi mag ñi baax nañ leen protéger comme niñ protéger ñoom seen bopp.
Waaye man problème bi ma am mooy yow nooy toogee di dajji mbiri sëriñ, taalibeem rus naa jëlee jigéen fu mu takkul yóbbu ko ba Maroc di fa def ak moom leneen bañ lay wooyee saa Maroc. Loolu mooy dëgg. Yow booy wax leneen, yow nañ njëkk rek sa problème ba nga génn ba mu génnee amul leen wax la lu dul naan waaw man su ma amee kenn ku may waxal Yàlla laay waxal, waaye du ci mbindeef laay waxal.
Mooy li ma mooy li ngay jéem a théorie, luy jéem a dox sa bopp bi.
Ma ne ko ñàkk jom.
Waaw, loolu mooy xam nga mooy li ma la wax rek. Xam nga yow xam nga fi ne xam nga lu waral loolu. Mu ngi bëgg nit ñi maandu ci ay mbiram te moom maandu ci nit ñi.
Wallaay dëgg la.
Loolu lépp nag xam nga lan mooy xilla jëm, bëgg nit ñi maandu ci moom, bu kenn wax ci moom, ndax bu ne xam nga bu ne man li ma def ni man maa ko def.
Waaw, Yàlla
sama bopp laa ko def, Yàlla laa koy seede. Waa ji ma ne la ko mu ngi ko mu ngi mel ni maanaam moom fi ne moom bëgg na nit ñi maandu ci moom, te moom fi ne moom la mu te maandu ci nit ñi, xam nga def adduna bi loolu moo ko yàq.
Dëgg la, dëgg la.
Yow fi mu ne nii maanaam damaa bëgg a wax léegi ne la mag ñi daal gis nga ñi nga xam ne ñoom am nañ ay articles yoo xam ne ndax man am na ay articles yoo xam ne ñoom ñoo leen di protéger ñoom président. Ndax fan yi maa ngi dégg kuñ tëj koo xam ne ba nañ ne li tax ñu tëj ko moo di dafa ŋàññi koo xam ne kooka dafa dañ président dafa jël lenn ci ak cëram séddu ko ko.
Dëgg la.
Mu ŋàññi ko, kooka nekk am na article bu mel noonu sax.
Waaw waaw.
Boo xam ne yow tey fi ne nii am na cër boo xam ne cëru président la. Li Wolof Njaay daal xanaa loolu mooy li Wolof Njaay naan doomu buur buur la, surga buur buur la, jàpp buur buur la.
Effectivement.
Kon nag bu fekkee na tey ñoom maanaam am na koo xam ne ŋàññi na koo xam ne li tax ñu jàpp ko mooy dañ ne dafa ŋàññi koo xam ne président moo jël lenn ci cëru nguuram jox ko ko. Nañ faxe ñoom ñooñu itam ñu daal di leen jàpp. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne al mulku sillu laay fil ard.
Dëgg la.
Nee na nguur keru Yàlla, keru Yàlla goo xam dafa ñëw ci kaw suuf. Moo ne wa yaawi ilay day wa bi yantasiru maslum.
Mu ne nguur keru Yàlla goo xam ne Yàlla da ko indi ci kaw suuf, nee na nguur googu Yàlla jox ko nag, nee na na ci dimbali ñi nga xam ne dañoo lompoñ.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Nga xam ne ki nga xam ne amul tànk, na nga ko dimbale ba ëllëg fi nga xam ne am na fa soxla ci gouvernement, ndax gouvernement am ñëpp ko yittewoo, ñëpp la yilif. Ci lompoñ ci ay cëram, booy tabax gouvernement na, booy tabax ab tali wala ngay tabax ab bâtiment sax, na nga ko fexeel moom fu mu jaar bu dugg. Booy jënd oto di jël milliards yi réew mi di ko jëndee oto, na nga ko jëndal oto boo xam ne bu bëgg raam yéeg. Ki amuti nopp noonu, ki amuti gët noonu, ndax Yàlla dafa wax bi mu bindee doomu aadama yi, doomu aadama bu ne dafa dogal ci yow li muy dogal ci yow. Kon ne mu wax ne maanaam bokk na ci samay kawteef Yàlla def gi ma def seen lépp wuute.
Ndeysaan.
Ñaa dafa bokk, loolu dafa bokk ci kéemtaan Yàlla yi. Kon nag yow su fekkee fi mu ne wa bi yant si maslum, mu ne itam na nga fexe itam kuñ tooñ nga fexe nga dimbale ko. Kon ne ñun ñu ngi tooñ, ndax ñun ñi tey fi ne ñu ngi tooñ, ndax kuñ ko xam ne dañ koo gëm yaakaar ko, ndax la ma waxoon suma benn paa dafa mos a toog, dégg naa ne ñu ne ko waa yow boo faatoo, yow boo faatoo fu ñu lay denc, ñu denc ci dëkk bi. Mu ne leen bu ma kenn denc dëkk bi, Cheikh Amadou Bamba ma yaakaar ba muy bëgg a faat dafa wax sëñ Modou Moussa bu ma faatoo Njaarim denc ma Tuubaa.
Wallaay ndeysaan.
Te man Cheikh Amadou Bamba laa yaakaar, kon bu ma suul leen ma fu ñu ko suul, fa mu bëgg a dem man fa laa bëgg a dem. Waaw, xoolal kooku ki mu yaakaar, xoolal yaakaar ji tey tool noonu, kooku nga xëy benn bis rek, kooku xëy tey dégg tat man mag moo ma xam am ka ma xam ne moo ko 100 atam ci ne man.
Ndeysaan.
Nga xëy benn bés rek nekk rek mu xëy tey dégg ne am na ku wax ne Cheikh Amadou Bamba nanga ma naa, xoolal kooku naqar ko teg.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax kon nguur gi li ñu war a njëkk a def moo di ñooñ war nañoo régler seeni problème. Man sama benn waay bu ne Dakar moom laa doon xar yeegul, ma ne ko waaye lan moo tax diw sangam ak diw sangam nekk foofu di ŋàññi mag ñi? Mu ne ma non, xam nga lu tax ñooñu fi mu ne nii boo leen bëgg, boo leen laalee da nga leen di may kot. Te mu ne ma fi mu ne nii yow am na loo ci seetlu, mu ne ma gisoo buñ ne ñun dañuy julli talaata, ñoom en talaata ñoom dañuy julli, ñoom altine la ñuy julli. Ndax nee na buñ jullee talaata kenn du leen dégg.
Ndeysaan.
Pour ñu mën a wax ne ñu ngi existé ci réew mi, ñu tudd leen di wax ci ñoom, il faut ñu daal di julli altine, ñu tudd leen, suñu mbokki nangam julli nañ tey, suñu jamaa nangam julli nañ tey. Su ko defee mu ne ma ñoom loolu lañ ciy bëgg. Mu ne ma pièce boobu nag toujours dañ ciy sànni nit ñi. Te nit ñi, mu ne ma nit ñi la tàmbali xam seeni pièce. Mu ne ma moo waral nag seen ŋàññi ñi ŋàññi mag ñi ñëpp seetaale. Ndax mu ne ma yow xam nga ni ñooñu leen ŋàññi day xam nañ ci nekk ay réglé ko du dara. Waaye mu ne nit ñi dañ dem ñun, mu ne ma dañoo dem ba dañoo def dañoo xalaku. Ndax man damaa xam ne waliyu Yàlla lim liggéeyal Yàlla, lim jaamu Yàlla, kooku xiwal la goo xam ne Yàlla def na ko ci moom. Waaye yow boo nekkee ak nit di ko ŋàññi, loolu tooke la goo xam ne day yëg yow foo mën a jaar balaa ngaa fàtte guddi. Te man gis naa ci mag ñoo xam ne man xam naa leen, ma xamoon leen xel, man ay mag yoo xam ne moom say mbokk Sàll Sàll lañ sax. Xam naa ci ñaari mag ñoo xam ne xamoon naa leen ñu nekkoon ci, waaye bi ñu gën a nekk mag nii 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 nii, man xam naa ci ko ñaar ñoo xam ne fi mu course lañ yor, waa kër Seydi Hadji Malick yi dañ fi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kenn ka ba ma ko laajee, comme que ndaw ku ndaa laa, mu sant Sall, ma di ko tooñ, ñuy waxtaan ci ruq, mu ne ma sëñ Ndaw, mu ne ma fi man maa ngi mag moo xam maa ngi ci 70 at jàpp 80 at. Mu ne ma kat julli rek, julli yem ca kese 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 daal, am temps boo xam ne fi ne defatuma fenn, liggéeyatuma, dematuma dara, tëdd. Mu ne ma daal damaa xam ne fii kër yi maay def ak laa ilaaha illallaah, salaatu fatiha. Mu ne ma xaj na ci dund gi, naa ko ci yokk ak ndollant la, du ci yàq dara, daf may dolli waaye du mu wàññi.
Loolu rek lañ ko war a jàppee rek mu yomb.
Loolu rek nag bu ñu ko jàppoo rek mu yomb nag. Boo xamee ne fañ jëm moom dara du fa doy.
Macha Allah.
Loo tudd tudd Yàlla, boo demoon ne bu ma yëgoon yokk ko.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Loo saraxe rek bu ma yëgoon yokk ko. Loo jaamu Yàlla, loo naafile bu ma yëgoon yokk ko. Waa ji temps bi nga am ngay tudd Yàlla, tudd Yàlla, siikar, wasifa, yàqu la dara ci àdduna. Li man na mos naa kaa dégg Mawlana Cheikh al Islam mu koy wax ay taalibe, mu ne leen ñu julli tisbaar ngeen ñëw fii julli si jàkk ji 5 minutes dem. Ngoon jot ngeen ñëw fii wasifa 5 minutes, 15 minutes dem. Mu ne loolu yàqu dara ci dund gi, te ndoolante la boo xam ne bu la ko Yàlla defee ëllëg doo bëgg, daf lay bett sax.
Ah, te nañ desaa sax ci Mawlana Cheikh Islam gàmm. Su gàmmuwaan ba fajar, su gàmmoo ba fajar, suñ jullee fajar ba ñëw, mu ne diw noo tudd, nga ne ñoxor, mu ne déedéet, tuddee naa la Muhammad. Diw noo tudd, nga ne Ngóor, mu ne déedéet, tuddee naa la Muhammad. Diw noo tudd, nangam, mu ne tuddee naa la nangam. Maa ba loolu jeex. Léegi lii ba 10 heures naaju tàng jër, mu jóg dem ñibbi. Ñaanal gaay yi ba déwén, ñi muy tuubal ci diine l'islam kenn xamul lu mu toll. Léegi lii ndax jar na critiquer lii?
Te xale li lay wax ne ci ak maandu la ko daan def. Xam nga bu ko defaan ba pare lu mu leen di wax? Daf leen di wax ne képp koo xam ne tuub nga tey, bul tuub tey jël tarixa bi tey.
Waaw, ndeysaan.
Day wax ne na ngeen ñi tuub tey, na ngeen jël, na ngeen nekk ci diine ji ba gën caa dëgër, gën caa mokk, ñu soog leen jël tarixa, jox leen tarixa bi.
Parce que diine ji mooy li mënul ñàkk, mooy farata.
Moo njëkk.
Mooy l'essentiel bi, mooy cere ji, mooy lépp, moom ngay njëkk a teg ba pare soog lee laltaay la.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaye nag wax dëgg Yàlla, su fekkee daal maanaam mag ñi daal, man li ma ko waxee yàgg day wax, mag ñi daal Sëñ Sàmba wax nee na mag ñi daal liñ daj ci l'islam, su fekkee mag ñi newuñ woon ci dara. Mu ne kon nañ xam ne ñun nekkuñ ci dara, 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 nekkuñ ci dara ñun.
Wallaay ndeysaan, macha Allah. Noonu am na solo. Buñ ne gàmm itam danañu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam naa danañ bëgg nga laalal ñu dara ci jikkoom, ñu roy ko ci, ndax nag gàmmu jamono bu nekk loolu la. Maa ngi dégg démb imaam Serigne Saliou Samb fële ca Solution TV lañ ko invité woon, muy wax ne gàmm nañu fexe ba discours yi ñu fay jëlee nañ fexe yóbbaale loolu. Kan mooy gàmm? Kan la ñuy gàmmal? Mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu fekkoon ne ñii tey di ŋaañ gàmm, gàmm gu jot ñi dem jël benn jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam dund ko ba déwén, duñ tal taf kenn di ko saaga mbaa ñu koy xas. Wax dëgg Yàlla, tey loo ñu mën a indi ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam?
Balaa ngaa dem foofu, mu tënkalaat toujours, ma amaat am tuuti rek ci wuñ bàyyi koon. Maanaam gis nga Imam Malik, yow tey même màggal gi ngay gis ñi ŋàññi nii, yow da nga ciy gis ñoo xam ne li Wolof Njaay naan maanaam seytaane kenn du ko sànni njuur.
Dëgg la.
Gis nga yow da nga gis léeg-léeg maanaam ñoo xam ne bu ñuy màggali tey Tuuba, man tey gis naa fi ndaw soo xam ne wax dëgg Yàlla, ma gis ko ci réseaux sociaux yi mu yàq yaramam bu mel ni kaale, ma gis ko mu dem amul gàllankoor, mu dem ami garde corps am, ñi koy wax sëriñ nangam, sëriñ nangam.
Waaw, te mooy jaay kii yëg yooyu. Waaw.
Xam nga tamit wax dëgg Yàlla saari doomu aadama yooyu tamit ñi dem ba tamit, te man xam naa ne xel Cheikh Ahmadou Bamba tey bu ñëwaatoon ci jamono màggal gi, man xam naa ne lu baree bari dina ko ci soppi.
Dëgg la, waaye nag ñoom duñ màggal gi nag, wax dëgg Yàlla, boo demee cérémonie officielle ba doo ko fa gis moom sax.
Ñooñu doo leen fi gis, waaye fi ne ñooñu saaru doomu aadama yi mooy li ma la wax, saaru doomu aadama influenceurs yooyu ñooy nekk ci réseaux sociaux yi. Su ko defee may buntu ñëpp, maanaam ka nekk fee di jàng xasida, gaaya bis bu tarqiya fanaanoo jàng xasida, kenn du leen gis réseaux yi, kenn du ko waxtaanee. Nit ñi tekku dara ñooñu la ñuy waxtaanee. Waaye nag alhamdulilah, man xam naa ne kooku moom dafa wóor ma dafa bett gaa yi, dafa laqat def li muy def, waaye xam naa ne xel moom moo leen gën a xam ne ñi mu ko ñaar la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Su ko defee nag kon ñu jëm ci wàllu gàmmu. Yàlla dafa wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal aaxir.
Wallaay ndeysaan.
Nee na yéen ñi nga xam ne yaakaar ngay yërmande Yàlla adduna ak àllaaxira. Nee na defal naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy seen royuwaay.
Ndeysaan.
Kon nag mooy sunu royuwaay. Dañ ko war a roy ci jikko ju rafet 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 joo xam ne yoroon na ko. Ndax maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko ju rafet ju nekk ci moom moo ko may woote, mu woote ko ba mu yegg fa nga xam ne fa la war a yegg.
Dëgg la.
Ndax dama lay wax toujours ne la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy toll ci at yu ndaw a ndaw a ndaw ci saayir, xam ne booba daanaka amagul sax 10 at. Ma 4 at, 5 at, xam naa ne ci ay toll. La njëkk a bokk fu ñuy wax Hisbul Fudool. Hisbul Fudool Makka, yéeféer dañoo xawoon a bëri ak caay-caay ba nga xam ne maanaam ñoom dañoo yilifa seen bopp. Booba gouvernement yi amagul, maanaam ab doxandéem bu ñëwee ci biir Makka dañuy ñëw rek nangu alalam nu mu leen neexee. Waaw, nit mën naa ñëw sax, ñu gis benn waaye ñëw fi rek, ñëw ñu ne ko luy wut, mu ne damaa ñëw pour wër si kaaba gi rek, ñu aaye ko na ko du wër kaaba gi, te ñoom wuñ kaaba gi, kaaba gi kaaba ak Yàlla la.
Dëgg la, dëgg la.
Nga xam ne maanaam am na benn waay boo xam ne sax mos naa leb, Abu Jahl mos na koo leb ak jéemam. Waa ji dafa ñëw di jaay, dafa ñëw ne man damaa jaay sama biir, Abu Jahl na ko lebal ma ko. Xam nga loolu fa la jikko ji ñaaw tàmbalee.
Wallaay ndeysaan.
Boo xam ne ñëw na dafa am soxlaam pour jaay gëlëm bi faji soxlaam, yow nga ne ko lebal ma ko.
Nga ne ko lebal ma ko, dëgg la.
Waa ji ñëmuut a bañ, da koo lebal, ndax Abu Jahl buur la boo xam ne kenn mënu ci moom dara. Mu lebal ko, bi mu ko lebalee mu ñëw ñaari yoon, ñetti yoon ñëw na ko fay ma, waa ji Abu Jahl bañ. Mu ji mu dem ci kilifaay Màkk yi, ku ne mu boole laa moom ne la waaye wax Abu Jahl mu fay ma sama gëlëm gi ma leboon, ñu ne ko Abu Jahl kam buur la moom kenn mënu lu ko def nangam ak nangam.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Waaye ba benn bés mu ñëw fekk ñoom ñëpp ñu groupe boo xam mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ak saabaam yi dañ daan groupe fële ci daaru Arxam, fa lañ daan dajaloo. Am na benn barab boo xam ne ñoom fa la daan dajaloo ak saaba yi.
Ndeysaan.
Ñu waxtaanee l'islam. Yéeféer yi ñoom itam daa amoon nañ am penc moo xam ne fa lañ dañ dajaloo di jëw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko fexeel. Mu ñëw fekk leen ñoom ñëpp yéeféer yi mag yëpp ñu ngi toog, mu ne la waaye Abu Jahl fay sama giléem, ñu ne ko ah, ñu ne mënuñ dara, ah xanaa nga dem ci waa jële, waa jële rek xëy na man dara ku ne xawoon na diggante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abu Jahl. Mu rek mu waaxu ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk mu ngi toog, mu ne ko man daal dama doon jaay sama giléem, Abu Jahl leb ma ko depuis nangami fan nangul ma ko fay, fayeku naa ko, fu ma dem ñi ne ma du ma fay, ñi boole ma ak yow, nee ma ñu wax la ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa gër a këf daal di rek sànni ko ci kanam, sol daal di ne ko nañ dem. Waaxu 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 Abu yéeféer yi mag yëpp jóg daw topp nag kaayeen Muhammad dana reyante ja Abu Jahl ndax ma ngi koy fay ko giléem waay.
Yéen bi saa yi ñëwee fekk Abu Jëriñ ci biir palais bi mu ngi nekk, ñu koy tëggal, jaam yi di ko tëggal, di ko jox sàngaram muy mandi. Ba mu ñëwee, yonent bi saa yi tël tël tël, koo kala? Mu ne ko man la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko ubbil. Abu Jëriñ wax gaa yi ubbi leen, ñu ubbi. Mu ne ko da ngaa yoral kii ab bor? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fay ko. Abu Jëriñ compte xaalis ba ba mat, mu teg ci loxo.
Ya Rasulallah.
Yaa rek waa ji wuññee ko dem. Yéefari màkk yëpp di cukki cukki di ko reetaan naan ko yow nekk hee, yow nekk ni nga ragalee Muhammad. Mu ne leen bi mu taxawee ci sama gannaaw, maanaam gis naa benn gilem goo xam ne ŋaam waa ngi tegee ci woon ci benn ŋaam wax xam fan la yem, nee na ma boo ko fayut ma lekk la, moo tax ma fay ko.
Wallaay ndeysaan.
Gis bu furóor googu maanaam nga xam ne dañ daan def Màkka, loolu wax maanaam dañ daan def Màkka, ku ñëw ñu tooñ la. Am na ay xale yu daje woon ne nañ toog nag tey daje fii benn kuréel boo xam ne képp ku fi ñëw ci bëgg a wërum kaaba gi, gaa yi aaya la dañ kuñ fi jëli sa àq, kuñ fi tooñati, kuñ fi nangam, maanaam ñun ñoo koy faj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu mu ngi toll ci diggante 3 at 4 at, bokkoon na ci.
Ndeysaan, macha Allah.
Ngir jikko ju rafet yoo xam ne mu ngi ci moom. Nga xam ne yoroon na jikko ju rafet, jikko ju rafet mu ngi ko feeñalee ca ba ko Sayyidatuna Halima jëlee di ko nampal, ñëw si Xadija ne ko damaa bëgg ne damaa dégg ne am nga doom. Mu ne ko waaw, man de am naa doom, waaye doom la joo xam ne dañ ko bañ ndax baayam dafa faatu. Ku ñëw bu ma ne la baayam dafa faatu, da ngaa ku baayam faatu amul ma cat. Sayyidatuna Halimatu Saadiya ba mu ñëwee ne ko anamu sa suñu maam Amina? Ne ko ma nga ca biir néeg ba. Dafa ñëw muuri ko rek, mu gis genn leer boo xam ne génnee na ci ron malaan gi, mu di ko xool, di ko xool ba gis ñu ko ci asamaan. Mu jël ko daal di ko jox wenn ndeyjoor mu namp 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 ba suur, mu jox ko weenu càmm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ. Mu wax mu nax nax mu bañ, ndax xam na ne kii ko nampal nii ñaari am na doom ju mbaay ci kër ga moom, comme que ñaar moom mu ngi koy jël di ko nampal, moom wenn ween wi la moom. Ba mu nampee bosam ba mu jeex, nampaatu ba ca des.
Ndeysaan.
Xolo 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 jikko ju rafet ju.
Koo koy maandu de.
Xolal maandu googu, te boobu mu ngi ci liir boo xam ne amagul weeru Yàlla. Kon loolu lenn ci ay jikkoom. Benn waay mos na nekk di ko daan bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan julli ji, daan jël dég di ko teg ci kaw yoon wi, ay dég xaaxa, ay dég ak bant ak lu bon lu ne rek. Dara danga daan jóg fajar rek gaaw teg ko ci yoon bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg fajar, comme que fajar gi day lëndëm, du ko gis, mu dal ci dég yi. Waaye saaba yi mu àndal ñoo koy jiitu, ñoo ko mujj xam ba buy dem dañ koy jiitu jël bant yi toxal ko. Ndaw suuf dafa mujj feebar, defatul ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar ay fan gisatul bant yi, gisatul dégg yi, mu laaj ñu ne ko dafa feebar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu bàyyee ko ci jàkk ji dafa dem seeti ko, ñaanal ko Yàlla. Ndaw suuf moom loolu moo ko tax a dugg ci lislaam.
Wallaay ndeysaan.
Loolu jikko ju rafet la.
Wallaay dëgg la.
Benn waaye bi mu ñëwee ne ko yéen Banu Abdul Mutalib du ngeen di fay fay ma sama bor bi, yow ku ñeme bon nga ko doo ko fay, xas ko ci kanam saaba yi dal koom. Sidna Omar dafa rocc jaas ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ma ndigal léegi ma teggi bopp.
Wallaay mu ne ko déedéet.
Mu ne ko déedéet. Ali mu ne ko Omar, mu ne ko nee ko mu fayal lu muy nee ko man ngay njëkk a wax ma may rafetal nu may fayee.
Waaw, waaye moom it wax ko nag na xoolaat nag ni muy laajee.
Mu rafetal ni muy fayoo.
Wallaay dëgg la. Masha Allah.
Loolu jikko ju rafet la.
Te problème bi mooy dañoo waxante délai ba ñëwagul.
Délai ba ñëwagul.
Waaw, te kooku it noonu la jaaree dugg ci lislaam, am na bi am na
noonu la jaaree dugg ci lislaam. Yonent bi saa li ko Yàlla ne ko soo nekkoon ku wex xatt, maanaam ñëpp dañ la woon gannaaw, waaye sag leer moo tax ñëpp topp la.
Moo tax ñii tey di incarné, ñii tey di incarné alxuraan ak sunna te maandu wuñu, bu ñu maandu woon doon doxalee noonu, amaana sax ñu convaincre ñeneen ñoo xam ne dañ leen mën a dugal, te fekk booba ci nii la leen convaincre mooy maandu, gis jikko nit ki nga doy.
Maandu bu ñu leen convaincre ci maandu, waaye xadar xadar wax ak xaalis. Benn waaye dañoo mos a toog benn bés, mu ne suñu mbokk murid yi la. Benn waay bu ne fii ku ñu xam ci dëkk bi la, Kaolack gi, xam ne daanaka ci seen kuréel googu da ci am doole lool.
Ndeysaan.
Mu ne ko waa weeru koor jot, baraxlu weeru koor, biñ toogee ba ngoon, xam naa mu romb ko ci place am, mu ngi toog, mu itam mu wàccee place am, romb ko ne ko ah, na ko xalifa général bi waxagul nañ ko lu mu la wax.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, mu ne ko gisu ko weer, gisu ko weer wala xalifa général bi lu mu wax. Mu ne ko itam gisu ko weer itam lu seen secrétaire général bi wax.
Wallaay wallaay dëgg la de.
Mu ne ko yéen lu seen secrétaire général bi wax. Nga xam ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na lépp ci ak maandu goo xam ne Yàlla suñu borom bi def na ko ci moom ci ay jamonoom. Waxuma la moom, waaye saabaam yi maandu gi maandu, nee nañ Seydina Omar jamono ji nga xam ne ci la nekk amirul mu'minin, nee nañ till sax ñemewut a fàdd maanaam ak kiwél ngir maandu. Nga xam ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam jàngal na lépp ak doomu aadama bi nan la war a mandoo, nan la war a doxalee islam, Ba nga xam ne maanaam doomu aadama ëllëg ni war a doomu aadama war a tegee ak dundam lépp lépp ci yoon, nga xam ne du am benn nëx-nëx, du mooy Yàlla, dundam dina neex, addunaam dina neex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale lépp soog fee bàyyi ko. Nga xam ne keroog bi aaya al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaam diinan, keroog bi mu wàccee, keroog Sidna Aboubacar dafa jooy.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Dafa jooy ngir xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diine moo taxoon ñu indi ko fi, te diine ji man na kon dana fi bàyyi ko.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Ba bàyyi ko ñaar nañ 80 guddi rek la fa teg, daal di fi bàyyi ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal dana maanaam jikko yu rafet yooyu nga xam ne maanaam Yàlla suñu borom bi defoon na ko ci moom. Nga xam ne buñ ko royoon rek lépp, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan jox saaba yi sax ñii dem di xare ji ci lislaam, da leen daan wax bu leen dagg garab.
Dëgg la.
Bu leen rey, bu ngeen di rey, bu ngeen gisee lu ngeen, bu ngeen demee ba xiif, bu ngeen gisee lu ngeen xiiw, lu ngeen war a rey xiiwlu ci, bu leen rey lu ëpp lu ngeen war a xiiwloo. Nga xam ne tey waroo ñëw rek fekk fi ay rey juróomi bëy te fekk yow yaa ngi yittewoo benn bëy.
Wallaay dëgg la, wallaay ndeysaan.
Te daa wax ne bu leen gaañ xale, bu leen gaañ xale, bu leen rey xale, bu leen gaañ jigéen, bu leen rey xale.
Dëgg la, macha Allah.
Nga xam ne loolu yëpp droit de guerre la, li tubaab naan droit de guerre. Loolu fekkoon tey diina jooy tey Israël mi di tey di bombarder Palestine, ah, l'islam moo njëkk a maandu ñëpp.
Wallaay dëgg la.
Li bàyyi ñu wax ne diine l'islam, diine juna am na ñu koy propagande, am na ay état yu koy propagande, di ko jox xaalis, di ko wutali taalibe, di ko wutali mbooloo ba mooy diine l'islam. Nee na diine l'islam bu amoon état bu koy propagande di ko jox xaalis, nee na konoon ji ñi fi taxaw yëpp wala état yi fi taxaw dootuñu fi taxaw.
Dëgg la, macha Allah. Aha, noonu am na solo. Xam naa ne ñu ngi ci minutes yi mujj yi. Ma fàttali mbokk yi ne yéen a ngi seetaan seen émission Ganu Lislaam, ngeen koy am dimanche bu jot. Tey ñu yéegal ko, wax nañ leen li ko waral. Kon ñu ngi leen di wax fi ngeen di seetaane fu ne rek ngeen abonné, bu ko defee itam ngeen jël lien yi daal di koy dugal ci groupe yi, bu ko defee nit ñi mën ci jëriñu, ndax li nag njëriñ kese la. Xam naa yaa imaam, bu dee amoo looy daanele fa rek, bu ko defee ñu tëjee nag actualité bi, ndax nag li waral xutba mooy xool li xew ci réew mi, nga jàngat ko, wax ci lan moo ci xalaatu lislaam. Bu dee am na looy daanele rek foofu, ñuy daaneel foofu, bu ko defee nag ñu ñëw ci actualité bi daal di koy traité, incha Allah.
Li ma ci daane rek daal moo di jullit yi daal fu ñu mën a nekk nañ màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du dara lu tagg ay bayit yoo xam ne taggoon nañ ko ci kanamam, te bu ca dara newoon mu aaye leen ko. Ndax boo xoolee Sayyidatuna Aïcha nee na ko mos na puso, mos naa réer, nee na mu dem bay wuti lamp, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg ci biir, mu daal di ko gis.
Ndeysaan.
Mu ne ko yow daal dafa mel ni dangaa bind sa bopp ni mu la neexee.
Ndeysaan.
Mu ne ko jigéenu Salixa yaay jabari buur ba, bañ gisee yonent Yàlla Yuusufa, nee na dañ daggoon seen baaraam ya, waaye nee na ko yow buñ la gisoon seen xol yi la ñuy dagg.
Ndeysaan.
Loolu aw loolu tagg ni mën naa weesu loolu.
Vraiment.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg na ko daal. Abu Talib keroog ba ñëwee na ko Muhammad mii bëgguñoo nekk ba mu bëgguñoo nekk ba nga faatu ñi koy rey sa gannaaw. Li ñu wax duñ ko nangu, ndax bëgg xaalis ak bëgg jigéen rek moo tax muy wax lii muy wax. Bu bëggee xaalis dañ ko jox xaalis, bu bëggee nguur dañ ko def buur, bu bëggee jigéen dañ ko fase suñu jabar yi jox ko ko, te bu bàyyi lii muy woote. Abu Talib bàyyam daf ne ko ah Muhammad ñii de bëgg nañoo jubóo, ndax liñ nangu nii yëpp ku ko nangu bëgg naa jubóo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jooy keroog na ko bàyyi, waat naa ci Yàlla buñ tegoon jant bi sama loxob ndeyjoor mu di ma lakk, ñu teg weer yi sama loxob càmmooñ mu di ma lakk, du tax ma bàyyi li may woos lu ndaw Yàlla da ko yebale fa mu ko war a yem. Abu Talib keroog la ko tagg tagg woowu na ko waat naa ci Yàlla du ma la bàyyi mukk lu dul mu ne ah, mu ne ko dañ maa rey, dañ maa nërmel, rey ma, gas ma ba mu suul, mu wan sama jabar gannaaw, wan sama doom gannaaw, loolu rek mooy tax ma bàyyi la. Kon loolu ay tagg la yoo xam ne Abu Talib moo ko wax.
Wallaay dëgg la.
Mos naa wax ne sama doom ji nga xam ne ab jant la boo xam ne kanamam rek mën naa tax asamaan si taw. Loola Abu Talib wax na ko ay at. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bés benn waaye mos na ñëw na ko ñaanal ñu taw, ndax ndox manqué na, dundu gaa ngi liñ bay mu ngi yàqu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa téen rek asamaan si taw.
Wallaay ndeysaan.
Te loolu Abu Talib moo ko waxoon, moo ne kon sama doom bi nga xam ne jant la bu weex tàll, xam ne kanamam rek mën naa taw la asamaan. Kon loolu Abu Talib moo ko waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dégg corrigé wu ko.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Ak Sidina Aliyun ak Sidi Aïs, ñoom ñëpp yooyu rek la ñu woy si gàmmu yi, ak Cheikh Amadou Bamba woy, ak Sidi Hadji Malick woy, ak Sidi maam Khalifa Niass ak dégg ko maam Cheikh al Islam.
Loolu rek la de, wax dëgg Yàlla.
Loolu rek la. Kon nag man dama ne dem leen ngeen gàmmu ji.
Incha Allah ñun de dinañ gàmm.
Cheikh Amadou Bamba nee na ku ci dundal lu mu toll ni benn dërëm, Wala suukar wala yàpp, nee na yaa ngi mel ni ku tere xare Badar, xare bu ne xare Badar. Nañ ne wëli yi fas ya doon daw ci biir xare ba, buñ jëloon fur yeeg génne seen gémmiñ ñi teg ko ci balance, jël jëfi wëli yu kaamil fekk ci balance, nee na furi ci fas yi daan ko ci yiw.
Macha Allah, ñun dana nga gàmmu Serigne Thierno Sall itam, ñu fàttali ni mu ngi ko woote fii. Seetaan ngeen publicité bi, incha Allah dana nekk en direct ci cabinet Tawfekh TV jour ba ba ca ëllëg sa. Waaye itam incha Allah rabbi talaata la ñuy tëj burdu bi fële ca grande mosquée bu Latmingué. Itam ñu ngi fay xalaat plateau yoo xam ne 20 heures na ngeen jàpp cabinet Tawfekh TV, 20 heures ba 21 heures et demi danañ def burdu bi. Waaye dañ def plateau yoo xam ne dañ leen wax kan mooy Seydil Hadji Malick, danañ leen wax itam góor gi nga xamante ni mooy Serigne Thierno Siré Diop, di ñaanal xalifaam Serigne Omar Diop mu yàgg fi te ànd ko wér. Kon gars yi na ngeen ñu xaar ca bés ba incha Allah. Kon defe naa loolu daal nga doon daanalee ci côté boobu.
Incha Allah rabbi.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Saliou Ndaw. Ana RMK FM, fo fi ngeen toll? Xanaa léegi ngeen reprendre nag waa RMK.
RMK daal, Imam Malick.
Ah.
Man defe naa yaa ma fa tane.
Ndeysaan.
RMK yaa ma fa tane parce que man daanaka bu ma gannaaw si daal laa ci gis yoo xam ne daal man moo taxoon daal mujj daal mu ngi noonu daal.
Noonu la, Yàlla baax na, Yàlla baax na yow.
Aleykum salaam, bismillah.
Yàlla baax na. En tout cas média nag am nga fa place. Léegi nag actualité bi dañ koy tàmbalee ak président de la République. Yàlla dogal na mu dem fële ca Tiwaawoon, jàkkaarloog Serigne Babacar Sy Mansour, kàddu yu am solo. Waaye ku xam président xam ko ak yarga. Waaye gis nañ itam ki nga xamante ne bii mooy le premier ministre Ousmane Sonko, yaa ngi ko doon wax sànq ci ginnaaw, ñëw na fii Kaolack, dem ci kilifa diine yi nekk Kaolack. Ban jàngat nga mën a def ci loolu? Te ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy Ousmane Sonko ak Diomaye, dañ leen waxoon ne ñii ay nangam lañ, buñ jëlee réew mi dañuy xeex mag ñeeg yooyu. Ban jàngat ngay am ci loolu?
Loolu daal muy Wolof Njaay nee na weddi tuuma daal du ragal. Weddi du ragal tuuma, maanaam du ragal tuuma, weddi la. Waaw, maanaam weddi tuuma daal. Moom laa gis ne tuumaaloo nañ leen loo xam ne.
Allo, sëñ Saliou, réseau bi mu ngi daw.
Du fi am màggal, dootu fi am siyaar yi, dootu fi am. Waa ji moom réew mi maanaam Imam Malick. Danaa la wax wax boo xam ne tey gis nga capitaine, maanaam ki fi nekkoon di rey su mag ñi.
Waaw.
De Gaulle mi fi nekkoon ak ñoom ñoo ñëpp tey nekkoon fi, xam ne li ëppoon ci mag ñi ñoo leen rey, ñii mu xeex ak ñoom, ñii mu dàq leen, ñi génn réew mi. Gis nga doomam tey bu fi ñëw nekk président de la République, wan mag ñi gannaaw du dem.
Dëgg la wallaahi. Te loolu na leer nag loolu
ñii te bëgg a jël Tiwaawan multiplier ko zéro. Wala yeneen kër diine yi nekk ci dëkk bi yëpp bëgg leen multiplier zéro. Na dana gouverner Sénégal day nax boobu.
Te loolu na leer nag, ñii ŋaañi ŋaañi naan waaw jël état nangam nangam, jël tarixa yi aj leen ci kaw, jël diine def ci suuf. Nañ yëg ne benn mooy tarixa yi ñooy diine, waaye tamit nañ yëg ne moom fii réew mi kenn du fi nekk xeeb président wala xeeb sëriñ si ba pare bëgg a am dem ci réew mënul ne.
Mantu nekk. Waa ji ma ne yow kër tarixa yi boo fa demee diine moo fa xañ, moo fa xañ xund moom nga fay seen, ndax boo ne cëpp tey ci penc maam Cheikh Amadou Bamba loo fay gis jumaa ji ñu def ay milliards.
Wallaay.
Nga ne cëpp Tiwaawan noonu, nga ne cëpp Medina Baye gi noonu, foo ko dem rek da nga fay xam ne xel fii diine moo fa xañ xund. Kon nag diine ak tarixa kenn mën leen a xaajale, tarixa am ci biir diine, diine bi tarixa.
Macha Allah.
Di ko fay nag. Kon nag gis nga niñ def noonu, maanaam actualité boobu comme ni nga wax noonu, niñ dem Tiwaawan. Loolu lu am solo la. Ndax lu tax maanaam yow ki nga xam ne maanaam ñaari président la rek, parce que kii dafa nekk président de la République, waaye kii nekk na président boo xam ne itam am na mbooloo mu ko yaakaar.
Ndeysaan, maanaam mooy président parti Pastef.
Ndax boo ñëwee fi ne Serigne Babacar Sy Mansour moom. Dégg moom, dégg nga ko wax jëm ko wax jub jubal jubbanti. Réew loolu rek moo ko yor.
Wallaay dëgg la.
Li Yàlla isbiru wa saabiru wa raabitu.
Warabito wallaay.
Loolu rek mooy wax ji. Wattaqullaaha la'allakum ci teg wattaqullaaha la'allakum tuflihuun.
Li woon.
Kon bu ñu ragalee kon kay boo jubee jubal jubal jubanti ragal Yàlla kay réew mi dem ci kanam.
Wax ji felenkulaay de, macha Allah.
Wax ji ferenkulaay te gis nga nguur, li ma la ko waxee léegi, nguur moo yor réew. Nguur moo yor réew te buur faw mu mandu.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga buur bu mandu day waral am bekkoor ci réew. Te mandu moo di nga ku ci nekk cër ba mu am rek nga daal di ko jox.
Macha Allah.
Bi Tiwaawoon ñëwee woote dem nañ fa, bi Tuubaa ñëwee woote dem nañ fa, joxe fa lañ fay wax fa lañ fay wax.
Bi gàmmu ñëwee xaajaloo nañ ci réew mi, ñii dem nañ fii, ñii dem fee, ñii parce que premier ministre mu ngi Kaolack, kee dem na Canaba, dem ci Ndiassane, kii dem na Tivaouane.
Macha Allah.
Ku ci nekk ñu jox la nga moom, loolu mooy réew mi.
Dëgg la, loolu mooy réew mi, loolu mooy Sénégal, macha Allah.
Loolu mooy Sénégal.
Ñu ñëwaat ci deuxième tombe bi ci wàllum politique. Yaa ngi doon seetaan di suivre situation yi xew Dakar. Yàlla dogal na fi mu ne nag moom Ngone Mbeng moo nekkoon maire intérim. Waaye Yàlla dogal na ki nga xamante ne bi nag mooy Abbas Fall jël na ko, jaaree ko ci ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias moo ko yoroon. Ah, loi xewoon ci digganteem ak Barthélemy ba daan ko. Am kenn koo xam ne mu ngi tudd Bayna Gueye dem saisir préfet pour wan ko de ko kii moom waratu la mën a yor sunu mairie bi. Te Bayna Gueye moom tam ku ko xamoon xam ne amoon na réeroo ak Bart.
Ak ñoom xeex la rek.
Waaw, ban jàngal ngay def ci loolu noonu? Doomi ndey yi àndoon démb daal ba jot ci mairie bi jox ko Bart, nanguwaat nañ mairie bi. Ci tënk, ci gàttal rek, boo ko bu ma koy commenter man loolu noonu laa ko gisee.
Waaw, noonu la. Xam nga, gis nga nguur. Nguur moo tax nguur lu kéemtaane la.
Ndeysaan, nguur.
Nguur, loolu yëpp doomu aadama moo bëgg nguur. Gis nga doomu aadama. Man maa ngi tàmbalee ci diggante Khalifa Sall ak Barthélémy Dias.
Foofu laa bëggoon a ñëw après, waaw.
Ñoom ñaar ñooñu, man damaa xam ñoom ñaar niñ meloon. Nga xam ne xel maanaam dañuy wax ne boo génne woon Barthélémy Dias, boo ci Khalifa Sall, boo ci génne woon Barthélémy Dias mu daal di jeex tàkk.
Dëgg la, dëgg la.
Man danaa daan toog fii ne ba Khalifa Sall maanaam mos naa toog benn bés, benn suñu waajur wu nekk fii ci Kaolack gi, Amadou Keral doon Amadou xaw ma nan moom ma xamal ko ñu ko dalal ko benn bés ci benn ci rajo Jafanaay fa.
Waaw.
Bi ñu ñëwee dama ko mos wax. Amadou Thiata Fall.
Amadou Thiata Fall, waaw.
Ma ne ko: "Père Amadou, yéen lu ma jaaxal maanaam damaa gis ne yéen ñi nga xam ne yéen a topp Khalifa Sall wala ñi topp Khalifa Sall laa damay gis ñoom Khalifa Sall maanaam yarute gim am, waaye gars yi topp koom dañoo tàng jir teew yuñ daal xaw Yàlla mu Yàlla jéggal. Su ma mënoon wax dañoo arrogant sax, loolu laay wax." Mu ne ah, ma ne ko man loolu daal contraire bu man jaaxal na ma nu demee. Nga xam ne kon dañuy wax toujours, man dama daan toog fii ne Khalifa Sall li koy gën a yàqal Barthélémy Dias ci la bokk.
Ndeysaan.
Waaye Barthélémy Dias tamit maanaam Khalifa Sall booba xam na li ko Barthélémy Dias mën a importer ndax lu tax Barthélémy Dias poulain la boo xam ne poulain bu am doole la, boo ko bàyyee da ngay ñàkk lu baree baree bari.
Ndeysaan.
Mooy itam taxoon na mu jàpp ko, waaye ba ma demee ba dégg barki démb tey waa kër Khalifa Sall yi toog fii di ŋàññi Barthélémy, Barthélémy toog fee di ŋàññi Khalifa. Ci loo xam ne ay intérêt personnel moo tax xam ne maanaam nguur yi. Li ma la wax nii, nguur moom li ñu naan nguur xamul xarit, waaye intérêt la xam.
Intérêt la xam, macha Allah.
Man maa ngi ko soog a xam fii.
Macha Allah. Waaye yéen moom naka Kaolack ak inondation bi? Ndax boo xoolee actualité màggal gi, li ci ëppoon mooy Touba inondation yi. Fi mu ne yaa ngi dégg ñu naan Tivaouane xaw na am ndox. Kaolack moom nu mu bindoo ak ndox mi? Ana monsieur le maire Serigne Mboup moom itam? Balaa Serigne, balaa dara sax, Serigne Mboup moom gisoon nañ ko mu jàppante ak préfet bi, ba sous préfet bi, ba préfet bi, non préfet bi sax, ba préfet bi naan ko dégage, genre yu mel noonu. Ban jàngal ngay def ci loolu? Daa mel ni dégage tam xawoon na métti Serigne Mboup.
Dégage moom nee naa leen moo tax itam métti waa ji moom nee naa leen toujours dama koy tooñ ak gars yi, naa leen Mboup ak ni ma ko xamee, ni mu gëmee boppam ak ni mu bëggee boppam, ku ne ko dégage publiquement moom wax nga ko lu ko métti métti, moo tax itam gis nga dem réagir.
Waaw.
Yàlla dafa def ñoom ñëpp ay kilifa lañ, mooy li ma la wax rek, gis nga kilifa.
Mais en tant que doomu daara xawoo kontaan ci Serigne quoi, ni mu réagir automatiquement.
Waaw, non, mooy yoon, parce que tamit xam nga lu tax.
Ah, que doomu daara naka jekk moom du nangu ku koy yéeg.
Damaa xam ne seytaane rek moo dugg si, ndax man gis naa ay vidéo yu bëri préfet ak sëriñ ànd. Ci ay programme yu bëree bëri gis naa leen ñu ànd, ma xam ne xere teel kerek loola ñàkk réeroo ak li ma la wax nguur rek. Gis nga man ba ma déggee préfet wax laa ne lépp pour nguur la rek, nguur rek moo indi lii, nguur rek bëgg a nguur.
Dëgg la, ndeysaan.
Maanaam gis nga ñun Kaolack gi ngay gis tamit fi mu ne nii, Kaolack moom gannaaw si déggoon naa ci ay jamono mu ne du présenté wu, gannaaw si déggaan naa ne gisul ko doy Kaolack fi mu fa mu présenté waat.
Waaw, Serigne candidat lay doon, man maa la ko wax, incha Allah.
Non, moom kay dégg naa moom génnaan na ci kay, nee na fi ne candidat ndax gisul kenn ko doy Kaolack.
Waaw.
Su ko defee nag Kaolack man ndox mi ñuy wax inondation beeg yooyu, dama ne leen ndox moom li man ngi daan wax lu mu yàq dana ko defar.
Ndeysaan.
Gis nga lépp loo xam ne ndox mi yàq na ko, na la wóor na ndox mi tey bu ne tell fii yàqal benn nit. Indoone ñaari indoone ne dégg ci fii ab quartier daanaka yàq fa juróomi kër, 10 kër, 30 kër. Na la wóor ne région Kaolack àll gi yëpp ñu ngi ci àll bi bay ndox lañ bëgg.
Ah, dëgg la de, dëgg la de.
Ziguinchor noonu, Kolda, Tamba, Thiès, Fatick, Kaffrine, fépp ngi tracé àll bi te ndox rek lañ bëgg mu ñëw. Te nguur moo yor réew.
Dëgg la.
Maanaam ta maanaam mbay. Gis nga mbay. Mbay moo yor réew, comme lu métti métti, lu ndox mi bari, ndox mi lu métti métti daal, nañ ñaan Yàlla ndox mi jàmm ak salaam rek. Ndox daal bu ñëwee ànd ak jàmm ak salaam. Ndox mi nu mu mën a mel, alhamdulilah rek la ñuy wax. Maanaam daal, parce que tamit nit ñi itam nag, maanaam gis nga doomu aadama yi, sëriñ. Daanam tëddee Imam Malik. Kaolack normalement wartoon am fu ndox fii indoone.
Dëgg la, ndeysaan.
Kaolack kàmb gu toll ni indi mu ngi nii ci gannaaw Kaolack nga. Man damaa mos a toog benn bés gaaraas Nioro, Yàlla ji taw bi fi oto yi taxaw fees dell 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 ba ñu wax suñu tubéy, ma ne voilà, waa lii moom ñàkk liggéey la wala moom ñàkk expérience la, lu waral lii? Garage Nioro ngi sës ci kàmb goo xam ne kàmb gi kenn xamul fu mu toll, ndox rek lay jël. Ñii taw, Yàlla ji taw, garage bi fees dell ak ndox nii daal, ma lii moom yéem na ma nu mën a nekk.
Ndeysaan.
Yooyu yëpp itam dafa nekk mbir yoo xam ne doomu aadama yi toujours ñu si bàyyi xel. Nit ñi daal nañ gën a bëgg seen réew. Parce que tamit da ngay koo xam ne fal leen ma, fal leen ma, nit ñëpp am ci moom yaakaar fal ko, waaye daal bu paree moom daanaka moo xam nguur la, moo xam maire la, moo xam ab directeur la, moo xam ab mouvement la, waaye daal yow boo yégee dañuy génne sa bopp rek nga nekk. Loolu moo gën a tardé suñu réew yi.
Fi ñu koy jeexalee ci Kaolack mooy Modou Ndiaye Rahma, gis nañ ko démb ci rajo Alfayda, moom moo confirmé waat ne Pastef lay jàppale te xeexoon fi Pastef, àndoon ak Mariama, àndoon ak ki nga xamante ne bii moom mooy Benno Bokk Yaakaar ci élection yu mujj yi sax, mooy présidentielle bi. Ban jàngal nga gis ci politique? Est-ce que yow politicien mën nga ko comprendre?
Politicien kenn mënu koo comprendre. Mooy nga li nga wax noonu, seetaan na, déglu naa ko sax. Yàlla dafa dem, man tey laa am chance déglu ko.
Ok.
Tey laa am chance déglu ko ci yoor yoor gi yëpp, macha Allah, ma déglu débat ba mu jeex. Waaye damay xam man sax ba ma déggee Njaay Njaay gi moom Njaay Rahma, El Malick Njaay sax, déggoon na ay actualité comme que ñoom ñëpp ay jolof jolof lañ, ñu naan ñoo bokk bàyyi. Man loolu sax gannaaw si mos naa kaa laaj, waaye ñi ma xamoon, ñi ma ci gënoon am yaakaar dëgg dëgg ci Kaolack, ñu xam histoire, laaj leen ko.
Dëgg la. Sëñ Saliou, réseau bi mu ngi daw tuuti. Sëñ Saliou, allo, sëñ Saliou. Voilà, waaw. Waaw, baax na, waaw, baax na, waaw, réseau bi moo doon daw, waaw, bisimilah, waaw.
Waaw, ma ne. Am na ay jamono dama bi ma déggee ne dem na, dama fi doon laaj maanaam ne moo xëy na moo Alaaji Malick Ndiaye ay jolof jolof lañ, xëy na ñoo bokk. Laaj naa fi ñu bëri ñu xam histoire, waaye nañ ne ma xamuñ fu ñu bokkee ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Waaye ñoom ñëpp daal xam naa ay jolof jolof lañ.
Macha Allah, macha Allah.
Nga xam ne kooku maanaam macha Allah, maanaam na ay jamono ba ma demee sama benn mbokk sëñ daara, gannaaw si gi may man moom Yàlla dafa def élection yi passé nii lépp la ma fekk. Benn waay bu ne ma ah man de dégg naa am na ku mu jox kaamil yu baree baree bare, wax lim ba mu yéem ma lool. Dégg nga, ma xam xelu réew mi nu mu fi Kaolack gi nu mu fi tasaare woon xaalis mu bari lool. Te gannaaw si daal man di gis nga moo tax gis nga mbukk war a góorgóorlu.
Sëriñ.
Ndax man ay jamono damaa xamoon moon Njaay Rama, Yàlla dafa dama xamoon ko muy circulé la Kaolack, may dégg ci ay rythme jox nañ nangam barab sangam, dem na fa joxe na nangam barab sangam. Maanaam mbuub moom dana wax ne man du ma joxe dara.
Waaw, te teewul Kaolack moom lañ jox.
te joxewul Dara gañe fépp. Yaakaar ju rëy la de.
Dëgg la, dëgg la.
Yaakaar ju rëy la joo xam ne war na caa gàtt ba kanam bu ko dara yàqal na lu mu man pour loola yaakaar jooyu bu mu tas na ko def.
Macha Allah, danañ ko jeexalee nag ak justice. Ku wax justice gis nga ak situation yi, arrestation yi, convocation yi, finalement am na ñoo xamante ni denc nañ leen kaso, loolu dañ koy weesu. Waaye ñi nga xamante ne bii tëjoon nañ leen ci détenu politique yi nga xamante ne bii ci régime Macky Sall la amee woon, ñoom ñu ngi jooy ne nañu leen jox seen ndàmpaay yi ñu leen war a jox, nañ leen toppatoo. Am na ñu ci feebar, nañ leen faj. Am na ci kenn koo xamante ne bii gaañu na barki démb. Am na ñoo xamante bi te deew nañ ci bu yàgg, waaye am na koo xam ne moom moo gën a daw yaram, moom ci force spéciale yi lañ ko jiiñoon, faatu na. Looy dénk état? Ndax état mën na fexe ba maanaam comme président Diomaye Faye, loo koy dénk? Ndax ñii nee nañu président Diomaye Faye dafa bëgg ñëpp kontaan, ñëpp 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 bég ci moom, ndax loolu mën na ne. Ak tamit ñi nga xamante ne bii mooy ñooñu nga xam ne ñu ngi am seen àq, ñii ñu ngi faatu, xaalis bi leen jox, est-ce que tamit justice bu gaawoon ci la ma war a def mooy topp ñooñu ba wàcce leen, nga xam ñii ñoo def nangam ak nangam nangam, du gën? Est-ce que yow lan moo ci doon sa position ci loolu?
Waaw, man sama position moo di maanaam man damaa xamul benn ci loi réew mi fu ñu ne xëy na ku nekk di xeex di xeexal leader politique pour mu yéeg, bu yéegee ba pare dañ leen war a indemne. Man loolu defe naa loolu xaw ma ko ci loi réew.
Waaw, dëgg-dëgg, waaw.
Waaw, ndax ne ñoom ñii wax ne normalement dañ leen war a kii, xëy na loolu président comme que Yàlla may na ko maanaam ay bu ne mën koo appliquer, mën naa xëy dugal benn décret ne ñii benn loi wala yi demee noonu yóbbu ko assemblée, parce que man foofu laa dégg ñu ne ñi nga xam ne dañoo waroon a indemniser ñoom dañ ko waroon yóbbu assemblée nationale, ñi wote ko.
Waaw.
Man loolu laa dégg, man dégg naa ay ñoo xam ne itam ay pénalité dañuy wax lu mel noonu.
Waaye man damaa jàpp ne balaa ñoo jox kenn xaalis dañoo war a àtte ba pare ba xam ku ci nekk ñu xam ku la tooñ kan la.
Àtte mooy yoon nit ñi xanaa xamat ne àtte moo gën a nit ñi xaalis.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Xamul lu tax. Xëy na émeutes yooyu amoon, ku ci amul mbokk mu faatu bariwul, wala mbokk muñ ci tëju, wala mbokk mu ci gaañu bariwul. Waaye fi mu ne nii am na ci koo xam ne amul ci mbokk mu gaañu, amul ci mbokk muñ tëj, wala bu dee am na xamul ko sax. Waaye kooku fi ne bëgg na tey ñu àtte xam ñu ñi doon rey ñu ñan la.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Man de wax dëgg Yàlla awma ñu la paas na awma ca menn mbokk moo xam ne xam naa ne xel ñu ne ma diw sangam ci la bokk, sa mbokk la, man maa ràññale ba ma xam baayam wala yaayam wala dëkk moom judd mu faatu. Man xaw ma ko, waaye fi ne nii man maanaam man bëgg naa man justice am.
Dëgg la, wax dëgg Yàlla, ñëpp bëgg nañ ko.
Ñi ñu doon rey di leen dóor rey caaxaan, di leen dóor bal, nit ñi di rey nit ñi ci ay rey caaxaan, man bëgg naa ñooñu xam ñen ñoo leen rey. Te man xam naa ne nguur Yàlla may na ko doole joo xam ne ak secret boo xam ne lépp lu mu bëgg a xam-xam.
Lu mu bëgg a xam-xam ko, nguur dara tënk
Ndax man am na kuñ ci jàppoon koo xam ne nee nañ kooku moo jiite woon gaa yi daan nekk di xeex ñi daan rey nit ñi. Maanaam kooku kay mooy ki fi dàmbuj doon tuumaal noonu rek. Kooku kay dañu leen wax ne kooku jiitu ko, waaye kooku nee nañ bañ ko jàppee laa dégg ñu ne kooku comme ko jàpp nañ ko lu bëree bëri dañ ko xam.
Dëgg la.
Te kooku mu ngi seen loxo kay, kon kay ay buntu yi mën a tëjee ñëpp xam nañ. Am na maanaam nit ñi seen ba maanaam ngi ma la wax rek ngi nga fi ne ni problème bi fi nit mën a jaar ba rek maanaam ba nit ñi rey ñu xam ñi leen ñi rey ñu xam ñu leen rey ba pare atte daal moo war a am atte daal avant loi amnistie bi di am ak lépp. Man loi amnistie maa dégg ñu ne bu ñëwee dañ koy dindiwaat, waaye gannaaw si gi ñu naan dañuy dindi lii, dañuy def laa, dañuy yokk lii, dañuy wàññi lii. Dangay dem ba dangay politiciens yi dootoo xamante lan lañ lan ay lan lañ dal.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax wax dëgg Yàlla itam doomu aadama itam te bu la ci gannaaw nag maanaam man ñi ci dee itam condamné woon dama jàpp nañ leen xeexal seen réew rek. Dañ leen xeexal seen réew, ndax itam wax dëgg Yàlla itam maanaam xeexal sam réew, yéen bi saa yi daa nee na ku xeex ngir sa alal, ku dee ngir sa diine, mu ne fa wa sayidun, ku dee ngir sa alal da ngaa sayid yi demee noonu. Dafa bëri yoo waxoon yoo xam ne ku ci dee ngir loola da ngaa sayid.
Dëgg la, macha Allah. Serigne Saliou, yegg ci nañ fu ñuy yëkkatee jotaay bi. Di kontaan bu baax nag ci temps bi ñu jël nañ waxtu ci sa temps. Ana yan kàddu ngay tàggatoowee?
Kàddu tàggatoo yi moo di rek maanaam Yàlla na Yàlla defal réew mi jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ñi nga xam ne ñëw nañ fi nekk fi ay gan bëgg fi indi lu bokkul, Yàlla na leen fi Yàlla jëlee.
Amiin yaa rabbi.
Ndax itam réew mi fu ne ñu ngi koy wër naan mu ngi tàkk ay jaadi si ngi fi nangam ak nangam, gis nga ni Yàlla tere tere waatu ñooñu bés bu ñoom carax ci réew mi. Day law law goo xam ne yow dana la yéem sax.
Macha Allah.
Noo tax kon nag Yàlla nañu Yàlla musal nit ñi, nañ gën a téye seen làmmiñ, gën a xam liñ am mooy jàmm. Cheikh Amadou Bamba nee na xaw ma lu ko gën fii ñu nekk ak fu ñu jëm.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Jàmm moo gën lépp, kon nag nañ ko fonk te am nañ jàmm de, loo lépp loo am maanaam lépp loo am doo ko xam.
Dëgg la, dëgg la.
Jàmm ji ñu am billaay wallaay talaay xam gis nga bu ñu xamoon jàmm avant Yàlla di ñu ko defal, ñun ñoo koy njëkk a defal suñu bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Xeexu nguur, xeexu waasoo, xeexu diine, ñetti xeex yooyu mooy xeex yi gën a bon ci àdduna. Fu mu jógee rek tàkk tàkk la bay doon boo xam ne kenn du xam fu mu yàgg.
Dëgg la, dëgg la.
Muy xeexu diine, xeexu nguur, xeexu waas.
Wallaay ndeysaan.
Baaxut, dafa am doole.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Kon Yàlla nañu Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Réew mi Yàlla na Yàlla aar ko, mag ñi baax ñi nga xam ne ñoo tabax réew mi ba réew mi toll fii. Nga xam ne yemal xiyaam man xam naa ne xel buñu demee buñu layoo mag ñi, mag ñi yeey ñi. Mag mu la tabaxal ponkalum jumaa def ci ay milliards sa buntu kër. Bind ay téere bàyyee la. Wax ay waxam nga dégg mu dem bàyyi la fi. Waaye kooku bu ngeen ñëwee yemal xiyaam bu ngeen layee foo mën a jaar mu yee la.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Yàlla na Yàlla fayal ñi ñeen ñëpp.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi kontaan bu baax ci Serigne Saliou Ndaw mi nga xam ne moom la ñu amoon ci seen émission ganu l'islam. Serigne Saliou Ndaw na nekk borom xam-xam bu mag boo xam ne ñëpp xam nañ ko, di rafetlu ànd bi nga xam ne yéen a ngi ko doon ànd ak ñun, di leen jégaluwaat bu baax a baax. Xam naa ne incha Allah rabbi gàmm gi tamit ni ñu leen ko waxee rek na ngeen ci bàyyi xel, danañ ko def en direct fii ci kër Serigne Thierno Sall, waaye du tee itam tëjteel burdu bi itam na ngeen ñu xaar ci grande mosquée à partir de 20 heures rek incha Allah danañ ànd ak yéen ci live bi. Di leen jaajëfal, di jaajëfal Ibrahima Sall mu nekkoon ci caméra bi, waaye itam moo fare woon ci montage bi. Di leen jox dig daje incha Allah dimanche bii di ñëw ci seen beneen numéro.
سكوت أما
Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ku dégg kàddu yu am solo yii xam ne xew-xew bu rëy amatina ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid. Yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Baara Ñang, xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Ñang, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Mamadou Sall, xalifa Serigne Mamor Sall ci Touba Latmingué, yàlla na sunu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Thierno Sall moo leen di woo ci bis bu am solo, nga xam ne woo na njaboot gi ba ñëpp toog, mu ne leen awma benn bés bu dul bésu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam bésu gàmmu. Jàpp nañ ko alxames 4 fan ci weeru septembre 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu 8 heures jotee jàpp 11 heures, danañ jàng alquranul karim, ñaan ci réew mi jàmm, waaye ñaan nawet bu barkeel, ñaan Yàlla faj mboolem aajo yi. Buñ ca noppee, danañu jàng xatmu bi, daal di joxe li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi. Buñ ca noppee, ñu séddale kàddu yi. Serigne Seydou Sall dana ubbi kàddu gi, waxtaan ak ñun ci lu waral bés bi, muy ganeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ñu demee ba midi jot ba tegal 30 simili, danañ teertu ki nga xamante ni bii moom mooy xalifa bi, da jël liggéey bi yépp teg ko ci loxo Serigne Thierno Sall di Serigne Mamadou Sall. Buñ ko dalalee ba mu toog, danañ jël kàddu gi yépp jébbal ko ko, bu ko defee mu jotal ay cantam ak ay ngërëmam. Serigne Thierno Sall di ci woo képp ki wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Serigne Thierno Sall di ci woo mbooleem borom xam-xam yi, rawatina imam yi nga xamante ni bii ñu ngi nekk ci dëkk bi. Bokk na ca ñoom Serigne Omar Lo, Serigne Cheikh Kounta ak imam Sidi Touré.
Serigne Abdourahmane Sow moom mi nga xam ne moo fi nekkal diigaan.
Serigne bi di ci woo mboolem njabootu Serigne Mor Sall gi.
Serigne Thierno Sall ne mu ngi ciy woo Serigne Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop, waaye du fàtte benn yoon Serigne Mountaga Sy.
Ma fàttali leen kañ la: alxames 4 fan ci weeru septembre 2025. Serigne bi di ci woo dëkk yi: Campement ak Nawduuru, Kër Taybe ak Koylal ak Caawaan, Kër Mamour Lo, Kër Mor Suute, Kër Abdou Khoule, Caaxo Madiale, Caaxo Maati, Touba Ndille, Ndangaan, Calan ak mboolem ci kër yi ak Dagga Sayer. Programme bi nii lay tëddee: bu 22 heures jotee ba tegal 30 simili, daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué danañ ànd ak yéen ci kuréel gi. Bu ñu demee ba benn waxtu jot ba tegal 30 simili, Serigne Ma Sall dina jël kàddu gi, daa di koy jox Serigne Mouhamadou Seydou Sall, dana waxtaan ak ñun jaar jaaru yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Buñ ca noppee, daayira Makaarimal Axlaa dina weelaat kuréel gi, waaye itam dana am ay invité surprise yu am solo. Bu ñu demee ba 4 heures jot ba tegal 45 minutes, Serigne Mouhamadul Amin Baara, comme nam ñu ko daan defalee, dana ko ànd ak ñun zikar ak ñun, fàttali ñu yu am solo ci juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Buñ ca noppee, danañ jël kàddu gi jox ko Serigne Cheikh Sall, mu jël kàddu gi jottali Serigne bi ay kàddoom, mu joxe kàddu sant ak ngërëm, ñaanal mbokk yi ba déwén. Mbokk yi, bés baa ngi noonu di yem ak alxames 4 fan ci weeru septembre. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Su ma dee Moussa Ngay Aaroona, lii la ko ay magam waxoon. Serigne Thierno Sall yal na fi yàgg lool te ànd ko wér.
Yegsi ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.